Egsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi, bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak, mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokki auditeur ak auditrice Lat FM 96.0, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñëwaat nañ ak yéen ci seen beneen numéro Pencum Islam. Ngeen koy am aljuma bu jot bu 10 heures jotee jàpp 12 heures. 10 heures jot na ba tegal 8 minutes. Tey ñu war a waxtaanee tomb bu am solo, waaye ñu dalal ci association bu am solo, mooy association Ahlul Quran fii ci Latmingué commune bi. Waaye Serigne Abdourahmane Sow jiite ko, mu yebalal ñu nag kenn koo xamante ne bii incha allah rabbi mooy Seydi Ousmane Mbaye. Incha allah rabbi Thierno Amidou danañu ko présenté. Waaye ban tomb la ñuy waxtaanee mooy xam ngeen ne ñu ngi wax ci lu jëm ci wàllum modernisation daara, nan la ñuy jàppalee daara ba daara gën a suqaliku. Tey loolu lañu am tey ci waxtaan, ak tam lan mooy problème mu daara, ndax bala ngaa jàppale nit da ngay xam jafe-jafeem. Kon loolu lañ bëgg a waxtaanee ak tolluwaayu daara ci commune bu Latmingué tam incha allah rabbi danañ ci dugg. Kon incha allah rabbi yéen auditeurs yi itam bu ñu demee ba ca kanam da ngeen mën a woote ci 33 910 15 80. Bu ko defee itam balaa ñoo ubbil itam danañ jël Serigne Abdourahmane Sow, bu ko defee moom tam dana ci indi ay contribution am. Di jaajëfal soxna Astou Coulibaly mi fi bàyyi ko léegi ci émission bu mag bi Lat matinal. Waaye noonu la ñuy jaajëfalee ñëpp ñoo xamante ne bii ñu ngi déglu 96.0, di ñaanal DG ak PDG suñ borom defal leen tawfeex ba yéene yi nga xamante ne bii am nañ ko, suñ borom may leen ci ndam lu fuuxe njort bi jaahi rasul alayhi salaam. Serigne Thierno Amidou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seydi Malick, ñu ngi lay ziar di la def jumaa mubarak, di ko wax auditeuru Lat FM yëpp, di leen wax jumaa mubarak.
Alhamdulilah, tabaarkalla, macha Allah. Tey ñëw nga ci émission Pencum Islam, waaye ñëw fi ci beneen anam ndax bokk nga ci ñi bokk ci association boobu noonu. Tey boo ñu doon présenté association boobu d'abord, bala ngaa présenté gan gu ñu am, loo ñu mën a leeral ci loolu?
Waaw, association boobu nag mooy association Jamaatul Alquran. Mu dëkkee fii ci commune Latmingué. Mu bokk ci tamit ñooñ ñoo xamante ne dañu toog di jàngale alquran ak fiqhu ak bépp xeet boo xamante ne yarin la ci wàllu commune bi. Association bi nag ñu ngi toll ci 59 daara.
59 daara.
Mu ëmb ko. Ku ñu jiite nag mooy Thierno Abdourahmane Sow. Bokk ci ak membre yëpp. Tey suñu gan nag bi ñu dalal, mu nekk xolu jamiya bi.
Lépp loo xamante ne lu ñuy bind la wala lu ñuy denc la, moom moo ko féetee. Mu nekk Seydi Ousmane Mbaye, dëkk fële sa Sëncu Aliou Mbaye, yor fa daara di fa doxal. Te ñu rafetlu tamit liggéeyam lool ci association bi. Moom la ñuy àndal ci émission bi. Ku ñu fi délégué nag mooy Thierno Abdourahmane Sow, nga xam ne moom moo waroon a teew, am ay ngant yebal ñu. Ndax moom dafay faral di wax ne jamiya bi dañ ko jiital rek, waaye éléments yi kele yi ñoo xam ne ñuy doxal jamiya bi, ñooñu kenn gisu leen. Xëy na teraanga biñ ko jox la rek moo tax fu mu mun a nekk mun na faa wuutu ñeneen ñi, ñeneen ñi fu ñu mun a nekk it mun nañ wuutu Thierno Abdourahmane. Loolu nag moo waral tànk bi tey ñu waxtaanee mbiru daara. Ñu invité ci suñu mag, suñu xarit, mooy Ousmane Mbaye.
Ousmane Mbaye, macha Allah. Kon dañuy def rek mooy njëkk jox Seydi Ousmane mu nuyoo. Sëriñ bi Mbaye, asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Malick Sall, ñu ngi delloo nuyu bu baax, di nuyu waa rajo bi yëpp. Tàmbale ko ci kilifa gi gën a kawe ba ci képp ko nekk ci kër gi. Di la jiital ci nuyoo bi. Di nuyu sëñ Xaamidin mi nga xam ni moom lañ bokk teewal ci taabal bi, te bokk jamaa bi, muy jamaatu ahlul quraani. Di nuyu auditeurs yëpp ak fu ñu mën a nekk. Di nuyu suñu président Thierno Abdourahmane Sow, nga xam ne ni ko sëñ Xaamid waxee léegi moo ñu fi yebal. Moom moo waroon a teew. Ndax lépp loo xam ne nii soxla nañ ko ci ay leeral ci jataay bi, yaakaar naa ne moo gën a nekk ci kanam pour leeral ko. Waaye ni ko Thierno Hamidou leeralee léegi moo ci nekk. Moom toujours day bëgg, xam na ne maanaam moo jiite, waaye yëfi mbooloo la yoo xam ne kenn ku ne da nga ci am cër, war a am taxawaay. Ba tax na yenn yi bo jotee it, au lieu que mu ñëw, waaye day seet ñenn ci biir ñoo xam ne jàpp nañ ne mën nañ taxawaay bi ñu taxawee ko, muy doon taxawaayu ñëpp. Kon ñu ngi nuyu association bi yëpp, di nuyu ñëpp, di leen tatagal, di ñaan suñu kàddu yi kenn ku nekk mu fekk la si jàmm. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jaajëfal Abbas Sané mi nga xamante ne bi moo nekk ci technique bi, di leen wax bu émission bi jeexee incha Allah da ngeen ko mën a fekk ci cabinet Tawfekh TV incha Allah. Kon Seydi Omar Mbaye wala Seydi Ousmane Mbaye, bëggoon nañu nga defal ñu benn taalixaat ci daara. Lan mooy daara d'abord? Daara.
Ok, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daara ku ko bëgg a xamle, yomb na, yombut. Waaye nag fii ci réew mi neex na fee xamle, ndax mooy première masdar di gongeekuwaayu xam-xamu sharia, dalee ko ci mokkal alquran, xam xam-xamu alquran ak yarab alquran. Loolu première fi ñu ko mën a jëlee fii ci réew mi di ko fa tibbee mooy daara. Kon daara doon na kër ak këru lislaam ci Sénégal goo xam ne nii gu fi am solo la, gu fi mas di wane taxawaay boo xam ne moo waral bu fi lislaam di dund ci réew mi, dund bu mel ni bi mu fiy dund, nga xam ne àdduna bi yëpp naw nañ ko. Daaraa tax.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Noonu am na solo, nga xam ne mboolem ku ñuy roy rek te nga nekk fii ci réew mi, ci daara nga jaar. Waaye tam gis nañu daara yàgg am jafe-jafe. Tey jafe-jafe bu njëkk ci daara lan la? Ndax boo xoolee coow li mooy ñu ngi naan yalwaan bi dañ ko fi jéem a jële, te boo xoolee ñiy yalwaan ñëpp duñ ay ndongo daara. Ban jàngat la ñuy mën a def ci côté boobu ak ban situation mooy tax nit ki yalwaan? Ndax boo xoolee léegi la nga gis benn Modou Dieng bu jël doomam yóbbu ko ci daara, jamono boobu la fay géej, jéemal xool tamit xale bi ci yan condition la nekk. Est-ce que kooku boo ko bëggee wax ne ko da ngay bàyyi yalwaan itam, est-ce que doo am loo teg ci loxoom?
Ci lu wér. Xam naa danga may may tuuti. Bu fekkee ne bëgg nañoo xam jafe-jafe yi ci daara, jar nañu xamit daara.
Ndax daara yàgg na fi. Ndax boo waxee lislaam ci réew mi, mën a wax ne am na fi 1000 at. Bee boo ne daara moom itam am na fi 1000 at.
Macha Allah.
Ndax daara ak lislaam ñooy ànd. Ndax première liy liggéeyal lislaam, di ko tasaare, di ko soutenir, di ko dimbale, di ko défendre mooy daara. Looloo waral daara mu jiitu ci réew mi ci civilisation yi ñu xam. Gannaaw bi ñu génnee ci ak ceddo, daara lañ njëkk xam. Suñu mag ñi téye ko, di ko ci liggéey liggéey bu am solo laata tubaab bi di ñëw. Bi tubaab bi ñëwee, bëgg a soppi suñu civilisation, bëgg a jël lépp lu réew mi amoon ci ay valeur ñu soppi ko, jox ñu seen bopp, maanaam def ñu seen bopp pour man ñoo yilif. Li taxawoon ci kanamam ba jaaxal ko mooy daara. Moo tax doole ju mu amoon lépp da ko këpp ci kaw daara. Waaye nag terewul daara di résister, di bañ, di yóbbu liggéey bi ba fii mu agsi tey. Bañ googu mu doon bañ, nga xam ne tubaab bi dafa ñëw indi école am, bëgg ko remplacer daara. Bi mu taxawalee école am, ña fay jàng mu di leen taxawu, di leen neexal, di leen defal lu ne pour xëcc nit ñi ñu jublu ci école am. Waaye di def bépp doole pour rey daara. Daara dafa résister, dafa bañ. Bañ gim bañ nag daf caa bokk. Mu jaral ko borom sëñ daara yi dem ci àll ba, sunu mag ñu baax ñi, di gor di dëkk. Ña ko mënatil duñ soxla benn ndimbal ci autorité. Waaye ñuy jël seen, mu jaral leen ñoo seeni waajur ñi bëgg seeni doom jàng. Ñu jaral leen ne na bee boo ñu yalwaani waaye dañ jàng. Kon résistance boobu moo indi yalwaan bi. Kon yalwaan bi am na lu ko jur.
Am na lu ko jur.
Te li ko jur lu walaabul la. Kon daara dafa am ay soxlaam yu ànd ak moom. Soxla yoo xam ni faw ñu xam ko. Ñu xam lan mooy jafe-jafeem.
Macha Allah.
Ay soxlaam yi mënta ñàkk ci daara mooy li ci njëkk day dellu ci jàngalekat bi. Mooy daara dafa am ay objectif, dafa am ay jubluwaay.
Jubluwaayu.
Jubluwaayu daara nag, li ci ëpp solo mooy jàngal doomi jullit ñi alquran bu wér. Ñu di ko mokkal mokkal bu wér. Waaye di xam alquran jooju lan lay Wund.
wund.
Waaye itam ñuy yar doomi jullit ñi ci alquran jooju bañ mën ko dund. Ñu doon nit ñu tekki, mën a jariñ seen bopp, mën a jariñ seen réew ak seen société.
Macha Allah.
Kon jubluwaay bi mooy loolu. Ko defee loola nag dafa laaj sëñ daara bi am pas-pas bu wér. Te loolu mu di ko def te du ci xaar kenn, di ci xaar Yàlla ak fayam. Kon loolu sëñ daara yépp ko bokkale. Boo jógee ci loolu, daara it am na ay soxla yu munta ñàkk. Bokk na ci soxlaam yu munta ñàkk mooy faw jàngalekat am. Jàngalekat boobu laaj ab waajtaay. Kon waajtaay yooyu dafa am solo. Dañ ci ñëwaat.
Est-ce que du gën a jiitu ñi nga xamante ne bii noonu la ñuy defal ñiy jàngale ca école française bi ñu defal ko jàngalekat daara yi?
Waaw, danañ ci naa, maa ngi ñëw léegi.
Mu ngoog, incha Allah.
Incha Allah. Mais soxlaay dafa bokk ci soxlaay daara. Mu am dëkkuwaay.
Dëkkuwaay.
Bu mucc ayib.
Mu mucc ayib, nga xam ne naaj du ko fekk si. Taw du ko fekk si fa mu nekk, mu man di liggéey ak xel mu dal. Dafa bokk ci soxlaay daara yi mënta ñàkk. Mu am dépense. Ndax sëñ daara biy jàngale, wax dëgg Yàlla, balaa mën a toog tranquille di def ci xel bi la ca war, dafay am dépense bu mat. Moo xam dépense bi jëm ci taalibe yi ci boppam ak bi jëm ci ay waa këram, soxnaam, ndax yépp njabootam lañ. Te ñëm en général sëñ daara boo gis, taalibe yi ak njabootu boppam lañ, ñoom la ñuy yemale képp. Boo duggee ci kër ga doo xàmme kenn.
Mooy ci lu wér, loolu moom dama koy déggal.
Waaw, léegi nag kon booba yii sëñ daara mënu ko ñàkk. Yooyu moo waral nga gis Kon yooyu boo seetloo jubluwaay yooyu, muy mokkal geeg xam geeg yar bi, ak soxla yooyu, muy dëkkuwaay bi ak jàngalekat ak dëkkuwaay ak dépense, yooyu mooy départ yi nga xam ne ni mooy soxla yi, waaye jafe-jafe yi ci yooyu lay dellu siwaat. Moo tax it li koy saafara it foofu lay ci loola lay dellu siwaat.
Macha Allah.
Kon yalwaan ñu ngi koy tudd ci réew mi, di tudd ay jafe-jafeem. Dañ naan lu fi nekk la bu yàgg te la ko fi indi woon lu valable la. Lu valable la nag taxut mu nekk loo xam ne nii dañ naan dafay war a sax ba faw, ndax amaloon nañu njariñ. Ndax mën nañoo dem ba jëmmi jamono la taxoon ñu indi ko, loola dañ. Ñu jëlee ko fi ndax wut bokkut ci sawaabit yi. Ndax sawaabit yi daara am nga xam ne nii munti ñàkk ci daara mooy yi ma la wax léegi.
Lay ndeysaan.
Léegi nag buñ demee ba am ay moyens yooyu mën a am te yalwaan du am, kenn dootu fi gis yalwaan. Looloo tax kon ku bëgg a saafara yalwaan dafa laaj ay yoon yu ñuy tëral, jaar ci yoon yooyu di dox ba àgg ci génn ci yalwaan. Loolu nag yal na ñu ko Yàlla yombal.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin amiin, macha Allah. Mbaye
ñëwaat ci yow, xam naa sëñ Thierno rek loo ci dolli ci li nga xamante ne Seydou Amar wax na ko, Seydou Ousmane wax na ko.
Seydou Ousmane daanaka tënk na.
Baye Mbaye nee naa lu bëri.
Tënk na mbir mi yëpp. Daanaka jafe-jafe daara, li ko sabab ci ñi koy séddale. Doom bi baax na, dinaa ko privilégié. Moom mooy ñëw ci école am tabaxal ko ko, di fa dajale ay xale di ko jàngal. Su weer dee ma jot ab tuut yëkkati jox la. Bii nag njabootam la boo xam ne dafa amoon, nee na duñ ko fi defee, mu dem comme ni ko Seydina Ousmane waxee, dem faq fale ci àll ba, toog fa moom ak ay taalibam di dund, di jàngale, di béy, di yelwaan, di dund. Nga ne kii naa ko jox matuwaay yépp pour mu mun a stable, toog normal, mun a jàngal xale yi. Waaye bu weer dee am na lu ma warloo ak moom. Kii tamit toog fale ne li nga ma tere tegaloo ma ci benn condition boo xam ne dafay méngoog li ma mun a toogloo pour bàyyi, ni ma mun a defee pexe ba mun a muccal xale bi, di ko jàngal, di ko yar, di ko yeluwaanloo, di toj xol bi. Ci fànn boobu nga jékki-jékki nga ne yelwaan boobu dafa araam. Au lieu nga yurndu lan moo sabab yelwaan bi comme ni ko Seydina Ousmane waxee. Déedéet, dañuy jékki-jékki rek xool yuy bon yi ci yelwaan. Xooluñ ma Sàmba la, xooluñ ma Demba, gis nañ taalibe bu def tànku neen rek, tàllal loo xam ne laara biraanam, ñu kalaase ko kii ci ñooñu daara la bokk. Te majeure partie bi ñuy yelwaan bokkuñu ci ñooñu daara. Ci ay société lañ ne, ñoo xamante ne ay ku mel ni Abasaane sama xarit moo leen jëlee fale ci àll ba, dajale ay xale, indi leen, dugal leen ci taax yi, ñuy yelwaan. Kenn ku ne boo xëyee ñu ne la lii nga warloo ak sëriñ bi Abasaane. Léegi nag da ngay joxe journée 200 wala 300. Loolu nag bokkul ci daara. Soo xoolee xale yooyu.
Te 100 ba dañ koy envoyé waat say waajur ca dëkk ba.
Waaw, léegi nag soo xoolee xale yooyu, su nekkee 10 xale, kenn ku ne indi 200, journée bi ñaata la lay dikkeel?
Waaw, day bari kay. Na nekk ñaar.
Te xale bi yoroo benn responsabilité. Bu añ jotee, moom mooy kuri kuri añam. Bu reer jotee, moom mooy kuri kuri reeram. Bu ndekki jotee, moom mooy kuri kuri ndékkam. Ban responsable nga am ci xale bi lu dul mu yëkkati 1000 francs yi indi ko? Loolu bu nekkee nag dajale nga ko, loolu bu dul société lan lay doon? Léegi nag foofu la nit ñi di jaawale société ak daara. Daara Sëñcu Aliou Mbaye ma ma xam male, heure boo fa demee waxtu jàng, da ngay fekk ñu ngi jàng.
Parce que nag loolay problème bi, ndax léeg-léeg mën na ma fay jógee koo dem Kaolack, mais wax dëgg Yàlla ma fay gis ay 6 heures du matin gi. Da ngay xam ne njàng mi bu dee jàng nañu day des. Ndax bu ñu yalwaanee ba 9 heures, man am na ko xam ne laaj naa ko, ñoom bañ pare dañuy demaat ca jigéen ñuy jaay ndugg di yëkkati yenn ndugg yi, ñoom ñu leen di fayaat kon ban heure la ñuy jàng.
Ba loolu nag mooy problème. Waaye bu nemee ne daara bu mel ni Cheikh Ousmane Mbaye tey ci Sëñcu Aliou Mbaye, bu nekkoon tey bés bii mu ñëw fii nii, bu doon bésu jàngaleel doo ko fi gis. Keneen ak keneen noonu. Bañ nañ ko ba suñu ndaje yi ñuy def sax, ñun dañ koo dàq lu dul alxamis ak aljuma, programme bi du bokk. Kon kooku ak koo xamante ne dafa ubbi société am di exploiter xale, ñun suñu bopp, ñun ñooñu daara, Suñu gisee ñooñu dañ leen di dénoncer. Ndax ñooñu dañuy tilimal deru daara.
Macha Allah.
Léegi nag ñaari problème moo am ci wàllu njàngale. Dem nañ, dem nañ, dem nañ jéem a nasaxal daara ba sonn. Yàlla àndu ci. Léegi nag dañu gën a jegale école yi ci daara yi. Tey école moo bërëngu ñëw ba ci buntu daara yi samp fa seeni école. Soo demee Sinthiou Aliou Mbaye lu mel noonu mu nga fa. Boo demee Latmingué lu mel noonu mu nga fa, même bi ci kër Jaalaleel bii. Léeg-léeg dara yàqu fa sax, ay xale dañuy jël rek ñu ne taalibe yi ñoo ko def. Te fekk taalibe yëgul te daara yooyu du taalibe kese ñoo fay foo.
Dëgg la wallaay.
Kon jafe-jafe yi daara am dafa bari. Te suñ ciy tàllal état loxo, il faut mu toog ak kii ñooñu daara yi. Ñooñu daara yi nag du xool Masamba mu nekk ci néegam xamul ci daara dara, nga toog ak moom waxtaan ak moom. Loo signé ak moom rek day d'accord. Dangay dem ba ci un fond. Nga xool ñoo xam ne ñoo koy dund. Ñoo ciy liggéey, ñoo ciy gis njëriñ, ñoo ciy teete ay xale. Jamono yële maa ngi fiy wax ci benn émission. Ma ne la li Bango di former, niñ ko organiser, buñ ko organiser woon daara, mu génnee ñu gën a xarañ ñi Bango di former.
Macha Allah.
Ndax taalibe yi fa nekk, ku ci mel ni Seydina Ousmane tey, taalibeem bu yenduwul ci kër gi, xam na lu tax yenduwu fa. Taalibeem bu ñàkk jàng tey, dina fexe boo xam ne lu tax ñàkkul jàng, lan moo tax ñëwul ci jàng bi. Kooku nag bu nekkee ne jël nga ku mel ni Seydina Ousmane Mbaye, nga ne ko nañu waxtaanee jafe-jafe daara, lim la wax fii ci rajo bi, loolu lay wax ak état. État bu lay dimbale nag, da lay dimbale ci li lay njëriñ, daara bañ a fay. Waaye kaay rek yooral bopp, ma dagg bopp bi bàyyi la yaramu neen bi, daara tamit su boobaa du ko nangu.
Macha Allah.
Mooy yi ngay gis inconvénients yi ngay dégg yépp. Ba ci jamono yi biñ tuddee yëfu daara rek, am na ci ay misaal yu ñu jël. Ñu ne taalibe yu lekk ay mbantamaare gaañu ci, ñu ngi ko bëgg a def buzz pour tilimal daara.
Foofu laa bëgg a waxee, ndax loolu itam comme mbantamaare bi dafa sax ci biir kër ga, est-ce que yoonu sëriñ daara ba maanaam ndax est-ce que dina jaaru ñu jàpp sëriñ daara ba def ko garde à vue?
Mooy
Deuxième bi mooy maa ngi dégg keroog Oustaz Makhtar Sarr bu aar daara, jéem naa ko jot ba sonn jotuma ko, dama bëggoon jël ko ci émission bi. Mooy am na benn projet bu amoon fële ca Ndar, dañ ko renvoyé yaakaar naa, mais problème bi mooy dañoo jàpp sëriñ daara yi parce que anam bi xale yi di tëddee nee nañ 13 personnes, néeg bi warta jël lu ëpp 13 personnes, te ngay gis yeneen bërëb yoo xamante ni ñu ngi fay dugal lu ëpp 2000 nit, te 2000 nit ma xoonoon nekk. Loolu tamit est-ce que du doon problème ci daara daal, mooy toujours daal daara daal mooy doon victime bi?
Mooy saa yu ñu xëyee, suñu gontee, ni ñuy fayee daara rek wala ni ñuy tiitalee ñi yor bànqaasi daara. Chaque jour loolu ngay gis.
Mais est-ce que yaakaaroon na jamono ji loolu waroon naa dëj?
Dafa war a deñ. Ndax daara njaboot la, ñi yor daara njaboot lañ ci seen ci pàcc sénégalais yi. Sàccuñu, fenuñu. Dañu toog organiser wu di yar di jàngale. Kooku tey jii imagine kooku noonu ki ñu wax mbantamaare tey ku ko xam. Majeure partie bi moom la ñuy fajo. Kooku suñ waxee ne dafay rey nit, man mënuma koo weddi. Waaye mënuma koo gëm. Ndax fii sa yaram day tàng sax nga dem boxo boxo ko, sotti ko xale bi yaram bi sedd mu dem fooy.
Te ñaari version sax moo génn, mbantamaare la ñu waxoon, mais après gisaat nga ku génn waxaat tabanaane.
Loolu yépp nag pour Pour taqal nitu daara la.
ñaari version.
Yow ci sa njaboot bi nga yar ci sa biir kër, léeg-léeg ñu dem fooy indi lay jafe-jafe. Loolu mënul ñàkk ci daara. Ay gàllankoor munu ciy ñàkk. Waaye ay la yéwén fexe nañ ba sosal sëriñu daara yi dañuy door ak dañuy saaga, te sëriñ du ñu sangu, du ñu tilim, te loolu bareetul. Sëriñu daara boo fi gis mu ngi nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne su toogoon di la ko nettalil, ndax dem na boo ragal ne taalibe bu njëkk mun nga toog weer doo sangu, waaye xeeñit boobu moo gën a neex ci Yàlla ci nit koo xam ne bés bu ne day sàng. Léegi dem nañ ba xeex loolu, ñu ne le dégg naa sax ci seen manigaas yu ñuy def, ñu ne daara yi niñ leen ni nit ñi di seen tëddin ak seen nekkin dañ ko war a xoolaat.
Te beneen mooy duñ sang yaram bi, waaye ñu ngi sang jikko yi.
Mais loolu moo ci ëpp solo. Nit ki fi muy nekk xale, su nekkee xam nga daara niñ koy yaree, fi ñu ko defalee baas yi ñi jët bind ko ci loxom bi mu na mu mar ko. Ñu jël àlluwa bi Teg ko ci luppam. Jël baaraam yi, benn loxo càmmoñ bi téyeloo ko alluwa bi, benn baaraam bi ñu bank ko ba mu des benn joxoñukaay bi. Ñu ne ko baa siiñi je miimarak bopp fu muy toog ba mun a di jàngal boppam. Loolu yëpp sëriñ daara bi moo koy teete ci moom. Te boo ci gis rek niveau la.
D'accord.
Xale bi dina am fu mu toll, dafay jóge ci dynamique bi, maqaama bi, yegsi ci bii, jóge ci bii, yegsi ci bii, ba ngay commencé di lekk ak sa sëriñ. Doo tëb tëb rek ñu indi la rek ñu ne la yow monté nga niveau. Déedéet, da ngay rampe, mooy da ngay tarbiyu.
Ay étape la.
Ak étape étape la. Étape yooyu nag, bu nekkee ne yow koo xamante ne yaruwoo ci daara, da nga ñëw foofu rek sarax si indi sarax pour ñu lekk, nga gis situation yi, da nga naan sëriñ daara bi dafa iñaane ndongo yi.
Fekk moom lam daj xaw naa dee.
Fekke moom dafay traité am yu muy génnee ci ñoom yoo xamante ne ni il faut nit kooku loolu génn ci moom mu mun a nekk nit njaay.
Te dégg naa li xale bi di muslu mooy sa papa di jàngale daara yore di la jàngal. Dégg naa loolu dañ koy muslu ñoom xale yi.
Loolu dañ koy muslu.
Waaw, ndax yow yaay gën a métti, yow yaay gën a tarle.
Loolu nag moo waral lu bëree bëri. Ousmane Mbaye mii tey bu ko Yàlla mayoon njaboot, sagom moom du moom koy teg alluwalam bi pooj luppam yi, du Ousmane moo fay teg, keneen moo ko fay teg, ndax li muy soxla ci moom Ousmane amaana aqe njureef dina dem ba yërëm ko, du loolu du ko mun a dindi ci moom.
Macha Allah.
Léegi nag loolu yëpp nag bu dajee, sëñ Malick, mooy daara dafa ànd ak jafe-jafe. Jafe-jafe yi nag yi ko ànd ak yëpp, ñaar ñu sol costume di bindee di demale càmmoñ, ñooñu valable nañ, dagan nañ lu ñu wax, bañ nañ ko sax buñ dajewoon ak ñoom léegi. Lu ñu suñu buggee saboté dañu naan jàngu leen.
Analphabète.
Te ñu jàng lu seen baay yi xamuñ.
Ndeysaan.
Ndax lu tax loolu? Képp kuñ fi teg nga buggandoon nit, balaa kenn di la signal ne la nangam la, sëriñ daara bi dafa tufli sa nopp bi.
Waaw.
Benn dalay bindal toqantal. Bañ yow sax boo ëmbee sax muslaay bi lay aar sax, sëriñ daara bi ngay dawali mu defal la ko pour nga mun a mucc ci ëmb bi.
Ndeysaan.
Boobu la lay commencé di ànd ak yow ba nga ne but ci suuf, ñu dawali toqantal. Baaxul. Nañ ñu ko bàyyee.
Macha Allah, waaye tamit.
De dafa jeexagul. Soo joxee ci toqantal bu ñu raxas wen yi ba boromam namp, balaa maire ku ñuy wax maire di ci signé diw, diw la sant, diw la tudd, diw la sant, doomu diw ak diw, dañ koo teg ci jàkka ji, ci basa bi, woo imam bi wala sëriñu daara bi ñu tuddal ñu kii.
Paa bi ñëw ne ko diw laa koy tuddee.
Diw laa koy tuddee, ñu feeñal tur bi, kooku mun a dem.
Macha Allah.
Suñ fa jógee, su demee ba mu toll ci uutam soxna, balaa muy valable bu tëju ci néeg ak jigéen bu mu takk, sëriñ daara bi daf faa xutba. Wala balaa muy am certificat décès boo xamante ne daf doon fayeeku ci nguur, bugg a certificat décès wane ne moom dafa gaañu, sëriñ daara bi def ko jullee, ñaanal ko diggante moom ak borom.
Waaw.
Certificat bi gën a pire décès mooy jàkkaarloo ak boromam, ñaanal ko boromam.
Ne ko sa Yàlla Ne ko Yàlla sa jaam bi doon xeex daaraa ngi.
jébbal ko. Mu ngi ni, ñaanal ko.
Subhanallah.
Kon yooyu su nekkee ne kooku nee nañ société bi amu fa place.
Bu ko defee Yàlla na teg leen foofu te dem.
Te fa am kumba ndey, kumba am ndey ak kumba bu amul ndey.
Macha Allah.
Léegi nag loolu mooy problème sénégalais yi, duñ déglu. Jàpp nañ ne daara yépp moo bon. Man nag du ma wax, du ma jël benn garantie. Daara yépp moo baax. Waaye daara boo fi gis mu samp dafay jéem a baaxal. Ndog nag fu ne lay jógee. Su ndog yooyu amatee na ñuy xool. Kooku jubluwaay bi taxu ko woon mu koy def. Ñu ngi jégalu ci kaddu bu guddal bi.
Noonu am Damay des ak wala ñëw Ousmane, mais tamit daa mel ne ñooñ daara itam dañuy des a déggoo, ndax boo xoolee itam ñu yor internat ñoom dafa mel ni ñoom itam cause bi ñuy am toujours mooy cause bi état di wax ci wàllu yalwaan bi.
Seydina Ousmane.
Lan mooy problème mu daara ak internat?
Foofu internat, mun naa jàpp ne kooku noonu ki ko bind.
Mi mel ni sëñ Abdourahmane Sow mu ngi ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Sëñ Malick.
Ok, ñu ngi ziar bu baax Sow.
Yàlla na ngeen def.
Ñu ngi sant Yàlla ba alhamdulilah.
Waaw, sëñ bi.
Alhamdulilah, baal ñu wàññi rajo bi.
Waaw, xaaral ma tëj rajo bi.
Aywa, incha Allah, bisimilah waaw.
Na ngeen def.
Ñu ngi sant bu baax
Naka liggéey bi?
Ñu ngi ci kawam, ñu ngi góorgóorlu ba alhamdulilah.
Maa ngi leen di ziare bu baax.
Jërëjëf Sow, alhamdulilah.
Di ziare suñu sang yu baax yooyu toog foofu.
Jërëjëf.
Lu mel ni ki Seydina Ousmane Mbaye.
Jërëjëf.
Ak suñu sëriñ Thierno Hamidou Diop.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye.
Di am mbégte lool ak kontaan ci ñoom. Wax dëgg Yàlla, wax bi commencement bi macha Allah jaar na yoon. Te xam naa tamit noonu lay matee. Wax dëgg Yàlla ñoom ay jàmbaar lañ.
Macha Allah.
Am xam-xam lañ. Te tamit Yàlla may leen ñu def ñu wóor wax ci am.
Dëgg la.
Waaw, suñ ci jokkoo. Dama ne loo gis dañ koy séddoo.
Dëgg la.
Naa man lañ jiital. Waaye suñ la jiitalee tamit nekkul ne yaa war a def lépp, yaa war a wax lépp.
Dëgg la.
Dañu war a séddoo mbir yi. Moo taxoon ma joxoon Seydina Ousmane.
Macha Allah.
Mu ànd ak Thierno Hamidou. Yaakaar naa lañ fay wax sax man mii xaw ma ko, mënuma ko.
Ndeysaan. Sow.
Kon bu ñu toogee ci place boobu di wax ci suñu turu jamiya muy association coranique daara bu commune Latmingué. Loolu ñun ñëpp dañ ci am mbette.
Macha Allah. Sow.
Di am kontaante. Di leen di ñaanal nag Yàlla gën leen laa dëgëral.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin yaa rabbi.
Gën leen laa taxaw, Yàlla bay leen ba ci
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Wax dëgg Yàlla ñëpp ñu ngi déglu rajo bi.
Alhamdulilah.
Waxtaan yi fay jaar yëpp baax na.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Waaye bii nag daf fi gën a baax.
Alhamdulilah. Sow.
Ndaxte daara moo tax Sénégal am jàmm bii ñu am.
Wallaay ndeysaan.
Ci lu wér.
Boo seetloo réew yi ñu seq nii ci tund bi yëpp, jàmm bii ñu am benn réew amu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Te dara daara waralu ko nag lu daara. Parce que yoon bi Yàlla rëdd mu ne bu ngeen ci jaaree am jàmm, yoonu daara rek la di.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Amul beneen yoon bu dul boobu. Yàlla àtte nag Sénégal am sens. Yoon boobu kenn jiituwu ko ci.
Dëgg la Sow, dëgg la.
Mooy suñu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo ñu indil lu baax lii.
Wallaahi te mu dëgg te mu
Soo leen tuddee mënoo leen jeexal ci Sénégal.
Wallaay ndeysaan, wallaay Sow.
Te ñoom ñëpp daanaka ñoo nampatal réew mi ci diine. Nga xam ne yoon boo mën a jël ci àddina, bu moyee yoonu diine rek jafe-jafe la lay indil.
Dëgg la, dëgg la Sow.
Yàlla wax na ko sax mu ne suma diine bi képp ku ko dëddu rek dinaa la nattu nga dund ci àddina dund bu xat.
Ndeysaan.
Moo tax jafe-jafe àdduna yëpp am te mënul jeex. Kon nag daara bu jëlee yoon boobu, nga xam ne te jihaad bi gën a rëy ci àddina mooy jàngale alxuraan. Te yonent bi seede ne ñiy jàng alxuraan ak ñi koy jàngale ñooy ñi gën ci jaam bi. Loolu ndam bu rëy a rëy la.
Wallaay, wallaay Sow.
Xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Kon nag ñii war nañ leen jàppale. War nañ leen dimbale. Parce que amuñ lu gën a am valeur ci àddina mooy am jàmm. Saa bu fitna buggee jóg, ñooñu daara ñooy wax ñu gaa yi arrêté de.
Wallaay ndeysaan.
Saa bu réew mi buggee am jafe-jafe, suñu tegee kasetu Serigne Abdou sax, réew mi yëpp dal.
Wallaay ndeysaan.
Bu xalif général de Mouride waxee, réew mi yëpp dal. Noonu xalif général de Tidiane ak Xaadir def ñëpp bu waxee mbir mi dal. Kon nag ñoom comme ñoom ñooñu daara lañ. Te bu ñu waxee jàmm am. Te mu nit mënul dund sans jàmm. Kon daara yooyu nañ leen suuxat. Jàppale leen, dimbale leen. Lépp loo xam ne yaakaar nañ buñ ko defee daara gën a jëm ci kanam, ñëpp nañ ci taxaw.
Incha Allah, incha Allah.
Waaye man ñi ma ciy njëkk a woo du gouvernement bi de. Jullit ñi yaa ciy njëkk a woo.
Jullit yi.
Ma joxe ci misaal. Daara bari nekk sëñ ci Aliou Mbaye. Nga xam ne macha Allah daara bu mel noonu yombul. Daara bu mel noonu yombul.
Da ngeen a baax rek.
Te itamit daara ji di jàngale alxuraan bu settele. Seydina Ousmane xaafisu Quran la.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Mu jàngale ko fi ci misaal rek waa sëñ ci Aliou Mbaye. Bu ñu séddoo woon taalibe yi, kër gu ne mu wax ne man jël naa benn taalibe ci daara sëñ Ousmane. Kon yelwaan du am.
Déedéet.
Dëgg la de.
Latmingué bu defoon noonu, daara yi nekk ci biir Latmingué, kër gu ne ne chargé naa, jël naa benn xale ci daara bi. Man maa ko jox añ ak reer ak ndekki. Dinaa ko jàppale ci ay yéreem. Mais yelwaan day jeex.
Tak tak.
Maanaam loolu bu nit ñi foog ne nguur rek la ñuy xaar ci yii. Parce que nguur dëgg-dëgg moom la war.
Nguur la war pour mu defal bu def lépp, waaye nguur mënul def lépp.
Dëgg la.
Ñun suñu jàppee ay jullit lañ. Te sëriñ daara bi fayuñ ko butuwut. Moom addina bi yëpp jël na ko jox ko Yàlla.
Ndeysaan.
Jaral na ko lu ne pour diine taxaw. Mais ñun nañ ko dimbale kon.
Dëgg la, dëgg la.
Su fekkee ñun diine jaral nañu dara, nañu dimbale sëriñ daara boobu.
Macha Allah.
Comme ni saxaaba yi toppee woon yonent bi. Ta yonent bi da doon woote.
Dëgg la.
Waaye saxaaba yi ñoo nekkoon ci ginnaawam di joxe seeni alal, di joxe seeni bakkan. Ba lislaam ji ñu mun ci jotee ji. Kon nag maa ngi soññ jullit ñi. Fu daara nekk ci dëkk, waa dëkk boobu nañ fexe di dimbale daara bi. Beneen misaal bi mooy, waa dëkk bis bu ñu génnee woon seen asaka rek, asaka rek, jox ko kër Thierno Siré, daara ba fa ne. La leen jox ko kër Thierno Souleymane, daara ba fa ne. Benn taalibe dootul yelwaan.
Wallaay ndeysaan.
Te pourtant loolu asaka la, asaka la, ñoom ñoo moom asaka. Seen moomeel la. Maanaam tey su ñu joxoon 10 tonne, jox ko Thierno Oumar ci daaraam, wala jox ko Thierno Mountaga ci daaraam, Latmingué mën nañ koo am ci seen asaka.
Dëgg la.
Kon yelwaan day jeex, du ñu xaar nguur. Maanaam li ñu manqué daal ci li ma bëgg a wax mooy dañu amul programme diine.
Macha Allah.
Maanaam diine bi dañ ko indiwul solution. Dañ ko bàyyee ñooñu diine rek.
Dëgg la.
Pourtant bu problème taxawee dañ ñuy seeti. Tey aljuma la. Mais balaa ñu julli il faut imam ñëw.
Waaw, ci lu wér.
Imam boobu kan moo koy fay?
Kenn.
Kenn.
Ah.
Kenn.
Kenn fay ko, kenn fay ko.
Yàlla tere bu nit faatoo, da ngay jël sa téléphone woo imam.
Waaw.
Imam boobu mooy ñëw sangu ko, jullee ko, taxawee ko, denc ko. Kan moo koy fay?
Kenn.
Est-ce que imam bi am na dépense tey pour loolu? Maanaam li ma bëgg a wax daal mooy, jullit ñi ñoo war a taxawal diine bi, may ko doole.
Macha Allah.
Waaye buñ ko yaakaaree rek ci nguur moo war a def, nguur moo war a def, déedéet. Ñun ñii ñoo ci jiitu.
Béy si
Nguur su ñëwee nag fekk ñu ci.
Dëgg la.
Waaye ci gàttal, comme dafa am ñoo xam ne ñoo yore waxtaan bi, ma gàttal rek, waaye sëñ Malick maa ngi lay gërëm.
Alhamdulilah, jërëjëf Sow.
Di la ñaanal, di la ñaanal, parce que yow mujaahid nga.
Alhamdulilah.
Mujaahid nga. Yow nii nga mel, il faut nga mel noonu.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Sa maam Thierno Abdou Sall ak sa maam Thierno Momad Sall amul lu ñu deful ci diine.
Alhamdulilah.
Amul lu ñu deful ci lislaam.
Alhamdulilah.
Kon nag bu la Yàlla indee nga nekk nit ku baax, di taxawul lislaam, di taxawul diine si fépp, ci waxtu bu ne, si jamono ju ne, ñun ñii loolu du ñu bett.
Jërëjëf Sow.
Dañu xam ne yoon boobu rek nga war a mën a jaar.
Alhamdulilah Sow, alhamdulilah.
Kon jàppal ne ñëpp ñu ngi lay ñaanal.
Amiin Sow, amiin yaa.
Maa ngi nuyu waa rajo bi yëpp.
Alhamdulilah, jërëjëf Sow.
Di nuyu directeur rajo bi.
Jërëjëf, jërëjëf Sow.
Di nuyu kilifa diine yi.
Jërëjëf Sow.
Di nuyu tamit mboole seen ñi nga xam ne ñoo bokk ci association bi.
Jërëjëf, jërëjëf Sow, jërëjëf Sow.
Jërë ngeen jëf Sall.
Jërëjëf Sow.
Jërëjëf Sow, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Mbaye Diop.
Jërëjëf, jërëjëf Sow, Sow.
Sow, jaaraama.
Shukran, jazakumullah xayran.
Alhamdulilah, amiin jàkkum.
Macha Allah, ñu sant ko, gërëm ko. Kooku mooy Serigne Abdourahmane Sow, sunu waajur la, Yàlla sunu borom defal ko tawfeex.
Amiin.
Bi jaay Rasul alayhi salaam. Sëñ Thierno, maa ngi tolloon ci internat yi. Daa mel tamit am na ñoo xam tam ñu ngi ñaan ñi daara yi di ànd daanaka ak lu bari yenn propos yi génn. Ñoom ñu ngi ciy ànd. Ba jàngat nga ci def ci loolu? Maanaam problème bi mooy ñooñ daara kon dañoo des a ànd.
Loolu moom ay wax la rek. Waaw, loolu ay wax la rek. Déedéet, dafa fekk ne koo ci gis sëriñu daara rek dafa yenu lu mu attanul. Moo tax léeg-léeg seen daje yeeg seen yooyu noonu di jafe. Ku yor ku mel ni Ousmane tey mu yor 50 xale. Xale yëpp moo leen war a sàmm, nekk responsable. Du bugg a sàggane benn yoon. Même temps bi mu bàyyi nii sax, mu ngi toog fii ci rajo bi waaye xelam dalul.
Ndeysaan.
Ndax xamul lu mu fay fekkaat.
Jàmm rek incha Allah.
Jàmm rek la fay fekkaat, waaye yooyu yëpp dafay nekk ci lii.
Calcul.
Léegi nag internat, ki ko taxawal, kooku leeralal na boppam. Kooku dafay business.
Bon.
Waaw, day jàngale. Nee na man ku fi ñëw ma koy jox sama xam-xam bi ma yor ci condition yi ngay ñëwee. Sama ndongo du yelwaan, waaye weer bu dee da ngay fay nangam.
45 000.
Waaw, xaw ma lu ñuy fayu.
Am na ku ma ci dégg 45 000 lay fay, waaw.
Waaye nit léegi buñ ko defaloon sëriñu daara bi foofu, foog na ñooñ dinañ yelwaan.
Déedéet.
Kooku kay daf ñu gën a kii rek. Kii nag dafa toog mu ne li ñu bokk di jàng di wutandoo xam-xam, li ñuy dund ñun ñoo koy créer. Su nawet jotee, dañuy bàyyi ci suñuy heure ñu dem korkori ci suufu Yàlla gi, ñu am lu ñu dundee pour at bi.
Macha Allah, dégg naa la.
Waaye du ñëpp ñooy béy.
Ok.
Am na taalibe yoo xam ne duñ génn kër. Ci kër ga rek lañ dëkk. Sëriñ bi loolu la bugg ci ñoom. Loolu la leen sant. Am na ñoo xam ne ci bale rek la ñu féetee. Buub mbalit tuuri. Am na ñoo xam ne ci tool yi lañ féete. Waaye su heure jàng jotee nag, amul ma Samba, amul ma Demba, ñëpp ñooy jàngandoo heure boobu. Ki taxawal internat am nag ne man kat nii laa bugg a jàngalee, damay wut sama appartement. Xale yi kuy ñëw na nga indi matelas. Waaye weer bu dee li ngay dundee yow yaa koy fay. Kooku wane na boppam.
Macha Allah.
Bés boo fayul, ndax sa xale dina continuer di jàng? Ndax ñoom buñ toogoon 2 weer fayeekuwuñ, ndax su nekkee ne fii sabilillahi lañ doon def, dañuy tëj daara yi. Kooku deful fii sabilillahi, bokkul ak sëriñ daara boo xam ne nag dafa toog marqué dundam ci loolu. Li ko ci fekk nag mooy ci ngëneel li Abdourahmane di wax. Loolu moo jël responsabilité ni man damay toog wéet ak suma borom, def ci xale yi xam-xam, ba lu ma ci mun a fekk ci mbaax ma jël, lu ma ci munul fekk it ma muñ ko te Yàlla tax.
Macha Allah.
Kooku nag bokkul ak nitu internat.
Macha Allah, non, am na solo. Ma fàttali mbokk ne yéen a ngi déglu seen émission Pencum L'Islam, ngeen koy am aljuma bu jot bu 10 heures jotee jàpp 12 heures, 11 heures 14 minutes moo ko tere siiw. Incha Allah bu ñu demee ba 11 heures dinañ leen ubbi ligne bi incha Allah. Seydou Ousmane, dégg Thierno Hamidou côté internat yi tamit luy différence bi ak daara.
Dëgg la. Ok, jërëjëf. Ñu ngi sant bu baax Thierno Hamidine ci kàddu yu rafet yooyu te am solo. Waaye di sant suñu président Thierno Abdourahmane mooy itam ci kàddum yu jotal yooyu. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp ak ràññee. Am na solo lool. Yaa ngi ma laaj wàllu internat yi ak daara yi, seen ak jubóog yu ni mel. Loolu internat yi, man de li ma gëm ci solution bi jox njàngam alquran ci réew mi ba ci suñu gox mooy ànd. Li ci njëkk ci luy dimbale daara ak ñooñ daara mooy booloo def ay mbooloo. Lu mel ni suñ mbooloo mi mu taxaw tey, bépp daara bu nekk ci commune bi war nga cee bokk. Beneen bu ko beneen gox defee, beneen gox def ko, beneen gox def ko. Du ñàkk mbootaay gu mag goo xam ne mooy boot mbootaay yooyu yëpp, di mën a wax ci seen tur ci fa gën a kawe. Yooyu mën naa jur ay solution yu rëy.
Macha Allah.
Dana tax ñu mën a sàkkoondoo suñu xàq ci fañ ko war a sàkkoo, rawatina ci gouvernement bi. Te bu boobaa ñu jot ci suñu àq ci lay gën a yomb.
Macha Allah.
Bu ñu boolooy, nga xam ne moo ci njëkk, war nañoo sàkku ci gouvernement bi ay mbir yu bari pour solutionner suñuy mbir. Booloo googu nag may wax, man sama gis-gis, duñ wax ne daara yi cosaan yi ñooy ànd, ndax ñetti catégorie daara Moo fi am.
moo fi am.
Am na daara ñoo xam ne ca cosaan nam doon doxee daanaka weesuñ ko lu bari. Te mooy ne ca àll ba di jàng, di bay, di dundee, wala di jàng di yalwaan, wala di jàng di fayeeku pour yore sa njaboot. Ma gis ne yooyu yëpp daanaka organisation bi ak méthode bi ak moyens yi ñoo wuute, waaye amaan na pas-pas yi benn la, jubluwaay yi benn la. Mooy méthode yi nag mën na wuute ak moyens yi moo indi loolu. Bu ko defee suñuy booloo, buñ beddi kenn, na ñu ñëpp ànd te xam ne ñoo bokk benn jubluwaay, te mooy jàngal doomi jullit ñi alquran, ñu mokkal ko, xam ko, yar leen ci. Comme noonu la demee nag, suñu boolooyee dana tax ñu mën a sàkku ci état ay mbir yoo xam ne jafe-jafe yi daara am yépp, te liñ ciy gën a wax tey Mooy yalwaan ak taxawaalum gone. Loola ci lu teel dañ ko saafara. Te ñoom ànd ak ànd giñ ànd ci la ñuy mën a lijjantee ñi bokkut ci daara, seppi leen ba nga xam ne ñii ñoo ci bokkut, ñu génnee leen ci waar bi. Ñooñ ñoo ko man. Ko defee nag, waa internat ak externat ak daara taqlid yi, yooyu jëpp suñu àndee, dañ mën a sàkku ci état bi pour mu jàppale leen, teg leen ci yoon, organiser leen.
Ci lu wér.
Organiser leen, teg leen ci yoon. Gis nga, bu ñu organiser, maanaam sëpp ñu ñun sax daanaka ñooy organiser suñ bopp.
Bopp, waaw.
Bu ñu organiser suñ bopp, état ànd ak ñun, déglu ñu, ñu déglu ko. Xam na jumtukaay yu état am te ñun suñ daara yi suñ bëggee organiser wu it mënuñ ko. Ñoom ñu jàppale ñu ci loolu. Ñun ci suñ xam-xam ak suñ expérience ñu jàppalante suñ biir, teg suñ yoon, organiser wax état. Bu ko defee ñaari doole yooyu su àndee, danañ am aw yoon. Yoon wi mooy lan? État dana mën a xam kenn ku nekk yow yaay kan ci kayit yi ñu lay wutloo. Te loolu sax daa yu bëri ñu ngi ciy dox. Ci la ñuy xamee kenn ku ne yaay kan ak foo nekk ak nooy doxele.
Foofu laa bëggoon.
Léegi nag buñ amee ñëwee ci loolu, ca la ñuy jaare man ñoo teg ci yoon. Yoon wi it ñoo koy waxtaane de. Du état mooy toog fa la rëdd aw yoonam ne kaay leen jaar fii.
Déedéet.
Waaye itam du sëñ daar yi kese ñoo mën a toog daal yoon wii la ñuy jaar. Aywa, état faw force nga jaarale ci, est-ce que état dana ko mën? Kon il faut que toog waxtaan lay doon.
Macha Allah.
Moo tax tey lii ñu toll ci jamono bi ñu dégg état bi taxawal ko, lu am solo la. Lu ñuy rafetlu la. Muy ay assise nationale de daara. Loolu am solo la loo xam ne su sottee jaar fi mu war a jaar, jàpp naa ni solution yooyu yëpp dana ci mën a génn.
Ndax dana la ñuy dugal rek ci tiroir yi après.
Ah.
Mais tamit waaw, doon la ñuy dugal rek ci jël génnee rek ñu appliqué ko.
mu ngoog, waaw, la ca Ñu appliqué ko, bañ ko dugal ci tiroir comme ni mu fi amee woon. Ndax kat jaaroon na fi. Ndax buñ defee assises yi ci la ñu mën a am organisation bi ne kat ku bëgg a bokk ci daara ba état xam la fii ngay jaar. Te ñombal ko lool nag ba méngoog daara. Wuuteeg ni muy doxee tey. Ndax ni muy doxee tey, fi ñu teg ne fi la daara war a jaar pour état xam ko, dafa jafe lool boobu.
Dafa jafe.
Jafe yu bëri, daara yu bëri mënuñ cee jaar baak. Léeg-léeg sax boo ko waxee nit ne ko fii nga war a jaar, mu far ah loolu kenn da ko man daal di far toog.
Léegi loolu Loolu laa bëggoon ñëw tey daara tey.
kon foo ñu yombal ko, waaw. Waaw.
Kuy ubbi daara,
Waaw.
Ci yenn yoon lay jaar, yenn këyit lay laaj ba daara ji mën a taxaw, ak fan lay jaar pour këyit yooyu mën a sotti?
Waaw, loolu lu jafe la. Ndax kayit yooyu fi ni nii tey dañ la yebal na da nga ut leetar booy jox mairie, Ut leetar booy jox sous-préfet, Ut leetar booy jox gouverneur, Ut leetar booy jox fële tribunal.
Mairie. Sous-préfet. Gouverneur.
Tribunal, waaw, procureur.
Procureur boobu it bala nga cee jot yee sax mën nga cee gaaw a jot, waaye procureur bi bala nga cee jot yoon wu métti la te yàgg.
Ak gendarmerie.
Ak ndax procureur da nga dana la jaarale gendarmerie. Gendarmerie yàgg ak yow, nekk ak yow ba enquête la, yàgg ak yow, delloowaat la procureur. Door la ci génn. Man ba ma ci déposé samay lettre léegi kenn xamul kañ la, ba léegi mënuma cee jot. Keneen noonu, keneen noonu, keneen noonu. Léegi yoon wu yàgg woowu ñu door laa reconnaître ne yow état xam na la. Loolu dafa yàgg. War nañoo mën a def assi biir assis bi, war nañ ci mën a génnee yoon yoo xam ne dana soppeeku ba daara ju nekk ñu mën a xam fi muy jaar. Mu yomb lool ci moom, mu mën faa jaar ba am ay kayitam, état xam ko. Suñ état xamee que ñu jaaree ci assise bi teg ay loi yoo xam ne nii itam ne état ak daara nii la ñuy jëflantee, ci yoon wii la daara di doxee, ndax état mën koo couvrir. Ndax état moom léppam ci ay loi lay tege lay jaar. Waaw, réew mi sax moom moo demee noonu, ndax mënuñoo yóbbu ci am réew fenn lu dañ ko jaarale ci ay loi. Léegi loi yooyu ñu tëgg ko ci lu méngoog daara, waaye mu mën a doon luy forcer daara ci lu mënut wala lu koy yàqal ay objectif am yi nga xam ne yu cosaan la. Bu ko defee bu loolu sottee, ca la ñuy génnee nag mën a jaar ci yoon woo xam ne ci la ñuy génnee ci jafe-jafe yu bare bare bare.
Noonu am na solo. Léegi këyit yooyu yëpp nit ki am ko.
Waaw.
Ba pare daara ñu reconnaître ko, loolu dina la dimbale ci lu bëri bëri pour ëllëg sax bu état amee ndimbal yu muy def, dana mën a yomb, dana mën a agsi ci yow.
Dëgg la.
Waaye tam ndax noonu lañ ko protéger, ndax njubadi gi dafa yomb. Tey Thierno Amidou mën na am daaraam, def këyit yi ba mu sotti. Man naxante ak moom, am ak moom yenn alaaka yi ba jël këyit yooyu dem changé ko tam def ko ci suma tur. Ndax loolu it yéen a ngi koy bàyyi xel?
Waaw, loolu lépp bu waxtaan amee mën na changer. Mën na jaar gën a jaar ci yoon, ndax bu ñu fàtte ne am na loi yu fi état njëkkoon a teg programme bi ko ba nar ko wote assemblée.
teg
Waa daara bañ.
Bi ñu leen ko présenté ñoom waa daara, ñu génnee ci ay notes yu bëri wane ni lii de bu fekkee nii la naro daara naro doxee, moom day fay.
Du ci ànd, waaw.
Daara du ci ànd ndax lenn objectif bi daara taxoon di jóg day fay. Te mooy mokkal alquran ak jàngam xam-xam bi tax ñu xam alquran day fay ci daara. Ndax bu fekkee dañ laa wax ne la yow boo yoree dafa bokkoon ci loi yi ñu tegoon, yow bu sëñ daara bi mi sos sa daara ngir objectif yooyu ñu waxoon léegi ba pare, boo yoree sa daara ñu ne la xale 3 at rek nga ko mën a amee, mu mokkale baax na, bu mokkalut moom da nga koy jox bu yóbbu ko ci mëneen jàng.
Ah non,
Ah, xam nga loolu bokkut ak objectif yi taxoon a jóg daara.
Ñu ngi xëccal beneen wet ga.
Waa kay, ñaareel ba it ñu ne la yow borom daara ji soo fi jógee du yow yaay seet ku lay doonu sa daara. Nga xam ne yow yaa doon tàggat say doom ak say taalibe pour ñu mel nañ war a mel ba mën a yor daara war la caa mën a wut. Ñu ne déedéet, état mooy tàggat aw nitam ci école ba mel na mu war a mu ñëw mu seet ku koy toogal ci daara ji.
Ba mel nañ foog ne
nañ fa waaw. Ñu léegi nag état moom est-ce que njàngam daara maîtrise na ko ba mën a wuutal ci daara ji ku ko mën a taxawee ni daara war a taxawee?
Déedéet.
Kon loolu itam ay point yi la woon yoo xam ne baaxut ci loi yi war a doxal daara. Ak yeneen ak yeneen yeneen yu ne ci biir. Kon yooyu yëpp ci assises yi bu jaaree ci yoon, waa daara bokk ci ñu jël seen xalaat nañ ko war a jëlee, ñu boole ko, mën nañoo teg loi yoo xam ne ñëpp danañ ci mën a jaar, te buñ ci jaaree mën a saafara jàngoro yëpp incha allah.
Léegi bu fekkee Thierno Amady moom moo ubbi daara ma fay jàngale.
Waaw.
Dem ba jot këyit yi sama loxo. Ma mënumaa changer tur bi ci suma tur te moom du ci am signature am.
Maanaam Thierno Hamidine moo Waaw.
ubbi daara. Man ma fay jàngale.
Waaw.
Am ak relation Thierno Amidou ba relation bi dëgër ba ma naxante ba téye këyit yi.
Waaw.
Ndax mënumaa am pexe jubadi pour dem dindi tur bi ci Amidou def Malick Sall?
Dina jafe.
Loolu dana jafe nag loolu moom. Gisuma nag benn yoon wuñ mën a jaar ba mën loolu mën a am.
Beneen mbir moo ci am foofu, Malick, li ngay laaj noonu.
Parce que dafa am solo.
Luñ ci jàngat mooy bi séddale bi ñëwee, mooy bi ñu defee assises yi, am lu ñu jagleel ay daara. Dafa am ñoo xam ne ñu ci ëppale, ñoo xam ne yoruñ sax daara.
Voilà, ba tey mooy.
Ñooñu nag fu ñu jaar bu am ay kayit, waaye nag dañ leen cité ñii ay daara lañ yor. Fekke amuñu pépp
Parce que li Li tax question bi mooy lu ne mën naa xew, Modou Dieng mu ngi fu ne ak Cheikh Niass mu ngi fu ne.
taalibe bu ñuy jàngal.
Moo tax ma dugal question boobu pour ñu sóoraale ko, bu fekkee lu ñu mën a programmer ci assises yi itam ñu bàyyi ci xel.
Ñoom nag loolu foofu noonu état moo ko mun a Protéger.
protéger.
État mi joxe ndigal.
Ci lu wér.
Topp ko ba muy sës. Au lieu enquête yi ñuy def, nga dem gendarmerie rek ñu enquête la. Loolu tamit damm-damm la. Ndax boo demee gendarmerie ci yoon, dafa war a wàcc ci sa daara, nga présenté ko. Moom ci lay sukkandiku bindal la ne ñaata kii nga soxla, ñaata jàngalekat nga soxla, ñaata classe nga soxla.
te booy ñëw Bul yëglu, ñëwal rek bett leen.
Ñëwal rek bett leen. Su boobaa lay sukkandiku moom kat loolu sax la ko état sant. Est-ce que mu ngi koy def wala defu ko? Ku ci mel ni man, bu ma demee, dañ ma ne dinañ ñëw. Man bi ma defee sama demande jëm ci procureur, procureur yebal ma foofu. Dama dem ñu jël mi numéro bindal ma, ñu ne ma dinañ ñëw. Ma ne ko kañ ngeen di ñëw? Mu ne ma duma leen, duñ la wax ne kañ la, en tout cas daal dinañ ñëw.
Loolu moo jaadu, waaw.
Ñu laaj ma numéro chef de village, ma jox leen. Woo nañ chef de village, waaye nag Yàlla def na ñëwuñu. Bi ma demee 2 semaine, ma delluwaat fa di leen nemmeeku. Ñu ne ma dinañ ñëw. Xaw ma ndax ñëw nañ ci sama gannaaw def ci enquête ci ñeneen. Wóoruma, waaye toog naa toog daal ba ñu woo ma. Ñu ne ma kayit bi nga fi indi woon pare na. Kaay nga jël ko delloo ko ci procureur.
Macha Allah, macha Allah.
Loolu moom defal nañ ma ko. Waaye lii yoon moom, nga xam kii yor na daara wala yoru daara, wàcc ci terrain bi, xool li fa nekk, bañ a basé wu rek ci ay nit. Woo leen diw ndax xam nga Ousmane Mbaye lu muy def dëkk ba, day jàngale, nga ne ko waaw rek mu dem.
Ay nit yu taxaw.
Loolu tamit dafa indi yu bari yoo xamante ne ni bi ñuy séddale wàllum ceeb beeg mooy yooyu noonu nga doon dégg, bari na ñu ci jot ñoo xam ne bokkuñ ci ñooñu daara.
Dafa yomb.
Am na sax fii ci commune bi ñoo xam ne musuma leen gis ñuy jàngale te jot nañ.
Waaw, léegi nag foofu dama bëggoon ñu ñëwaat tuuti rek ci lislaam, ndax loolu lislaam da koy dàq, ndax jël àqu sa morom la. Seydou Ousmane, loolu lu ci àqu, lu ci àtteeb lislaam, nga xam ne yow li ñuy séddale nii yow bokkoo ci, amoo ci, waaye def nga say pexe ba jot ci turu mbooloo te yow amoo mbooloo moomu noonu, àq boobu noonu, lan la ko, lan may doon àtteem ci lislaam?
Wax dëgg Yàlla, loolu moom du mën a dagat moom, ndax lekk ak jàmbur la.
Man xashana fa laysa minna.
Laysa minna, wallaay ndeysaan.
Képp ku ñuy nax rek bokkoo ci ñun. Te kooku nag mi ngi nax réew mi. Te la mu naxee ba jël ko noonu. Ah, na yëg ne mi ngi lekk lu moomut de. Waaw.
Te ëllëg lu muy fay la.
Lu muy fay la, incha Allah.
Léegi organisation yu mel noonu, Seydina Ousmane.
Waaw.
Doguma la, li ko mënoon a gaawal rek. Comme suñu association bi. Bi ñu indee wàllu commune Latmingué, ñu wooñu ñu ne ñun ñëpp xamante nañ suñu biir.
Ci lu wér.
Ku yor ak ku yorul rek xam nga. Léegi nag bu nekkoon ne dañu tegoon benn kayit, képp koo xam ne adhéré wul ci association doo jot. Su boobaa dina yomba seddale. Waaye gis nga kayit boobu ngay wax noonu, bi mu jógee except fale ci IEF, ñoom ñoo ko partagé seeni nit.
IEF, waaw.
Ne la ah, daara kat état am na lu mu ko cëral. Defal bi dafa mel ni boobu nga jot, boobu laa jot, keneen moo jot. Est-ce que jaar na fi mu war a jaar?
Waaw, dafa war a jaar fi mu war a jaar.
Ah, est-ce que suñ jëloon kayit boobu ñu ne ko kat Abdourahmane am na lu état bugal waa daara. Léegi nag kayit bii ci sa loxo laay jot. Bépp koo xamante ne yor na daara ci sa association, fexeel mu jot kayit bi, bu ko intéressé mu topp ko.
Mu topp ko, waaw.
Waaye warul jógee rek IEF rek ñu ko def seen téléphone yi. Nga wut ma samba def ma neex ma envoyé ko ko. Demal toppatool kayit yi, boo ko toppatoo daara su la reconnaître yow su dara génnee war nga ci mun a am.
Moom it làmmañ yu neex mu dem.
Loolu nag man ci sama constat bopp rek laa ko def. Ndax lii bu dul woon rajo du ma ko leeral, bu dul woon association bi ma fi toogal di ko ñaxtul. Ñëpp nañu ñëw adhéré wu ci jamaatu ahlul quran fii ci commune bu Latmingué.
Te ami daara.
Te ami daara. Nañu ñëw adhéré wu. Bokk ñu bokk doole. Uutanoo suñuy lu ñu yokk suñu daara yi. Moo tax ma fàttali lii.
Macha Allah, non, am na solo. Xam naa tamit yéen Ousmane Mbaye am ngeen liggéey bu rëy, waaye fàttali leen ko rek ndax bés bi yow ma tubla saraahir ba tam. Bés boobu àq yi tamit du fa jàll.
Waaw. Wallaahi, wallaahi.
Jamono yi ñuy xoolaat jëf yeeg yooyu.
Waaw.
Buñ ci àggee Yàlla nañu suñu borom yërëm, waaye nag ah, àq bi ma am fii de ak yow.
Waaw.
Fii lañ koy réglé de.
Wallaay, wallaay.
Ëllëg moom suñu borom da ciy maandu.
Day ñëppay fay de.
Macha Allah.
Ku fàttaliku la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogoon ak saxaaba yi daal ne leen di ndax xam ngeen ku ñu sisir almuflis? Gaa yi ne ko ah, xanaa mooy commerçant bi wala waa ji nga xam ne amel na nit ñi bor. Ñu jël alal jaay ko fayee ko bor yi deseetul dara. Mu ne leen ku ñu sisir ca àllaaxira
Allahu akbar.
mooy koo xam ne daana julli de bañ nangu ko, daana woor bañ nangu ko, daana def lu baax lu ne def na ko, waaye nag tooñ na kële, lekk na alalu kële, xaaj na kële, saaga na kële, def na, tooñ na ay tooñaange. Tooñaange yooyu nag lekk alal jàmbur yi ci la bokk. Ah, te Yàlla waxul la nag dërëm boo lekkal nit naa lu toll sàngam nga koy faye. Ah, bu boobaa nag dañuy jël sa àq yooyu di leen ko fayee ba nga jeexal, ñu yóbbu la sawara. Te dafa am leneen lu gën a garaaw sax, muy alali mbooloo. Alali mbooloo moom dafa am leneen lu ci Alquran waxal boppam te mu feeñ ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alquran daf ne wa man yaxlul yati yawma alqiyamati bima xalla yawma alqiyamati summa tuwaffa kullu nafs. Mu ne képp koo xam ne dangaa sàcc alalu mbooloo, al xulul mooy sàcc alalu mbooloo. Mu ne bu yawmal xiyaamee buy ñëwee la nga sàccoon dañ la koy gàcc.
Ndeysaan.
Dañ koy def jëmm gàcce la ko ñëpp xam ne yaa defoon xulul.
Waaw.
Yaa naxoon mbooloo ma ba jël ci seen alal ja jañ bokkoon. Loolu nag moo xam mbooloom am réew la, wala mbooloom association la, wala mbooloom nangam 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 la. Comme na mu xëyoon ci jamono saxaaba yi ci biir xare ba, mànga bañ dajale woon waa xare bi yëpp bokk ko war ko séddoo, benn waaye daa dem jël si ab mbubb, ab yére, te sàcc ab yére féetewoo ko. Far ñu Yàlla dogal ñu rey ko ci xare bi, ñi na ñi di ko ñee ndax shahid na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen def leen attention de, kii de ma nga safara. La ko tax a dem safara mooy lan? Mooy loolu yi mu jël ci alalu mbooloo mi te moom seetalu te liggéey bu réy bi mu newoon muy saxaaba. Kon loolu ku ko xam war ngaa moytu lépp loo xam ne trian boo xam ne yaa ngi koy def ci alalu mbooloo. Te kii naxaate nag bay jël ci alal jum bokkut, foofu lay dugg rek. Yal ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Non, am na solo. Jàpp nañ ne auditeurs yi kontaan nañ. 11 heures jot na ba tegal 4 minutes. Kon Abbas, ku ñëw mën nga ko jox ngeen woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. Incha Allah ci ngeen di duggee ci émission bi, incha Allah rabi. Di nuyu Serigne Thierno Sall, mu ngi leen di déglu, di ñaan suñu borom mu bàyyi ko fi ba ci kanam bi jaay rasul alayhi salaam.
Foofu tamit ñu ngi nuyuwaale mooy Aliou Dieng.
Aliou Dieng.
Mu nekk chargé de communication yor al daara al Quran. Di ci nuyuwaale suñu mag bu baax boobu mooy Souley Anne.
Aywa la defee.
Ak ñoom Ibrahima Anne.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, Seydou Mawlaaya.
Yaa Cheikh Malick, maa ngi lay nuyu bu baax.
Yegg si nga? Yegg si nga wala yegg seegoo?
Ah.
Est-ce que moom
Ma ne ko yegg si nga wala yegg seegoo?
Waaw, maa ngi ci yoon, incha Allahu taala.
Macha Allah, ah bisimilah, tafadal. Oustaz Mohamed
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Ok, Oustaz Mohamed Kane.
Jërëjëf Kane.
Kan.
Ci émission bu am solo bi, ñaari mbokk yu baax yooyu nga dalal.
Macha Allah, alhamdulilah.
Cheikh Hamidou Diop ak Cheikh Ousmane Mbaye.
Jërëjëf.
Macha Allah, ñu nekk ci tomb bu am solo te mooy daara.
Kan.
Ndax ku wax daara wax ay problème yu dul jeex. Ndax daara moom daf di mbir moo xam ne lépp ay problème la. Ndax xale boo xam ne rek ab xelam dara nekku ko te nga war cee dugal dara, loolu rek déjà problème la. Moo tax ñooñ daara dañ leen war a jàppale bu baax a baax a baax, ndax dañuy nekk ci liggéey boo xamante ni liggéey bu am solo la. Macha Allah, moo tax ñu ngi jaajëfal suñu ñaari mbokk yooyu.
Jërëjëf Kan, jërëjëf Kan.
Waxtaan bu am solo boobu nga xam ne def nañ ko.
Jërëjëf Kan.
Macha Allah.
Waaw, léegi nag li may soññ suma mbokk sëriñ daara yi rek mooy ñun ñëpp ñu ànd bennoo daal, jàpp bañ a xar, bañ a xala bant suñu biir. Ñu yor internat, ñu yor externat, ñu yor daaru cosaan. Ñun ñëpp nañu jàppoo, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk benn tool bu ñuy bay. Te kat jàngalekat nag kenn du ci commerce. Moo xam ku yor internat wala ku yor internat. Parce que sax boo xoolee ñu yor internat, ñenn ci ñoom liñ leen di fay weer matul sax dund xale ya. Loolu it nañ ko ciy bàyyi xel bu baax. Moo tax man jàpp naa ne daara daal amul commerce. Ñëpp jàpp naa ne Yàlla la ñuy liggéeyal. Bu dee ci yelwaan bi nag, bari na ci ñoo xamante ni nekkuñu ay taalibe.
Wallaahi wallaahi.
Mais nag foofu moom côté boobu foofu naa ci nangoo business. Am na ci ñoo xam ne moom côté boobu dañuy business. Parce que wax dëgg Yàlla bari na xale yoo xam ne da ngay dajeeg ñoom yenn heure yoo xam ne ñu nekk ci mbedd mi di taxawaalu.
Dëgg dëgg.
Da ngay xam ne ñuy jànguñu saraxata.
Ci lu wér.
Toujours man souvent su ma gisee ñooñu dinaa testé ndax ñu ngi jàng. Mais boo leen tariloo duñ sax xam sax lan lañ war a tari.
Déedéet, duñ ko xam.
Kon da ngay xam ne ñii vraiment vraiment jànguñu.
Waaw góor.
Moo tax loolu itam war nañ cee bàyyi xel.
Waaw góor.
Ñu ngi leen di jaajëfal ala kulli xaal, bëgguñoo
Jërëjëf Kan.
yàgg ci ligne bi.
Jërëjëf Kan, rafetlu nañ kàddu bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Jaajëfal bu baax a baax, jazakumullahu xayran.
Amiin wa iyaakum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Mouhamed Kane.
Mohamed Kane la.
Jërëjëf.
Mu ngi yore daara ju mag moom tamit fële ca Koutal, di ñaan suñu borom mu dëgëral ko. Aywa, mën ngeen def 33 910 15 80, yéen ñu bëgg a bugg ci émission bi, incha Allah bu ko defee rek danañ leen jël. Kon Seydou Ousmane, daa mel ne yaa yoroon kàddu gi.
Waaw. Jërëjëf, comme yaa ngi ma doon wax léegi, ñu ngi doon wax ci ki nga xam ne nii dafay def trian. Xëy na bokkut ci daara. Ñu am lu ñuy jox waa daara, mu naxe ba bokk ci. Kooku day dugg rek ci biir bu ñuy duggee ci wàllu yalwaan, ñi nga xam ne dañ ciy business mooy ñi nga xam ne dañuy dugg ci biir yalwaan bi te du ñu ay sëñ daara.
Ay sëñ daara, parce que am na reportage bu ma ci déglu woon.
Nga xam ne dañ koy def Waaw.
Boobu 2016 la ñu dellu si waat ko, waaye koo ci laaj foo dëkk sax ci yeneen réew yi ci suñu ginnaaw, sous région bi ci lañ lay wax ne foofu la ñu dëkk.
Waaw kay Mu ngoog.
Da ngay am problème mu jaaxle ba xam ñii lu leen fa andi daal vraiment.
Waaw, loolu nag jaaduwut. Bu ko defee kon loola mat naa moytu daal. Ki daara yitteel daal, mu am pas-pasu jàngale. Kooku war na mën a jël ndimbal ak fu mën a jógee. Moo xam ci personnel benn nit la jógee, wala ci am mbooloo la jógee, wala ci état la jógee. Waaye ku ca bokkut it waroo ko mbubboo di jël ndimbalu daara, ndax loolu itam daf lay ay loraan kese la lay jural.
Macha Allah, noonu am na solo. Ma fàttali ne yéen a ngi déglu seen rajo Lat FM ci seen émission Pencum L'Islam, ngeen koy am 10 heures jàpp 12 heures. Kon ni nga ko waxee am na solo. Thierno Amidou, ana looy dolli ci loolu?
Waaw, loolu Seydina Ousmane tënk na ko. Daanaka dadul mun a dagan rek.
Aywa, 33 910 15 80, Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sang bi, ñu ngi ziar bu baax a baax. Noo toog fay woote?
Ah, sëñ Malick.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu wér.
Ñu ngi delloo ziar bu baax. Tur bi nan la?
Na nga def ak coono yi si jàmm.
Ñu ngi fi jàmm ba, alhamdulilah.
Alhamdulilah, kii Malick Diop.
Malick Diop.
Waaw.
Malick Diop, fay wootee?
Man maa ngi woote fii si Latmingué.
Ah, macha Allah.
Malick, Ñu ngi lay ziar bu baax.
Malick, bisimilah.
Maa ngi nuyu sama nijaay boobu toog foofu.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Diop.
Di ziare ki Kan ku nekk ak moom foofu.
Cheikh Ousmane Mbaye.
Ah ok, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Diop.
Di rafetlu waxtaan bi bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ndax gis nga li nga wax nii. Thierno Hamidou, li mu wax si daara da koo xam.
Ndeysaan.
Ndax si la judd, ci la màgg, ci la nekk ba tey ji. Beneen ki nga xamante ne nii mooy arif billahi fa nekk noonu la. Nga xaafis alquran la, Thierno Abdourahmane wax na ko sànq. Donte miinu moo ko nag.
Dëgg la.
Gis nga daara.
Jërëjëf.
Suñ ko bëggee defar Sénégal si boppam, suñ bëggee mu baax, doomu daara yi foofu ñu dugal leen si biir. Ndax Thierno Hamidou Dieye li mu wax nii, lan la ko borom daara ëppale? Lan la ko borom jàng càmmoñ ëppale?
Non de, ëppale nañ ko lu bëri ndax analphabète la moo tax jàngul.
Waaw, loolu kese la, xanaa diplôme. Waaw, di nga de complexe boobu nag. Moom la ñu bëgg si ñoon daara, ndax xam nañ ne réew mi ñoon daara ñoo ko mën a def. Su nekkul ñoon daara, réew mi defar.
Wallaay ndeysaan.
Réew mi bànqaas ko téye ba tey ji daara. Ñun ñii si daara as tuut bi ñu am si daara lañ ko amee. Amuñ complexe bu jàng français, amuñ complexe bu jàng leneen. Mais pourtant lépp loo xamante ne nii ku jàng daara, ku jàng français mën na ko rek tey jii. Thierno Hamidou boobu toog foofu noonu ak Oustaz Ousmane boobu mun nañ ko. Te pourtant too jànguñ jàng càmmoñ.
Macha Allah, wallaay ndeysaan.
Kon réew mi suñu bëggee mu defar, foofu ñu jàppale ñooñ daara.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Si daara yi ñu organiser leen. Ndax tey ji benn ay taalibe yoo xamante ne leen gis man benn anecdote rek, Dakar am na benn taalibe boo xamante ne nii Yàlla da ko nattu woon si man, chaque jour da doon ñëw si man. Benn dafa ñëw, ma laaj ko foo toll. Mu wax ma fu mu toll. 3 mois après ma laajaat ko fu mu toll, mu waxaat ma même kii fu mu waxoon la toll, mu waxaat ma même foofu noonu.
Moom loolu rek la ci jàpp.
Waaw, loolu rek la si jàpp, loolu kese. Waaw, te kon nga xamante ne kon ni ñu ñuy wax ni dëgg la, am na ñoo xamante ne nii xëy na association lañ ko def, benn entreprise lañ ko def. Waaw, te loolu it day yàq deru daara. Ñu si bokk la, ñu ci boole seen bopp la te bokkuñu si.
Ñu ci bokk daal nañ ci génne seen loxo.
War nañ fexe ñoom it ba ñi nga xamante ne nii bokku ci ñu seppi leen.
Jërëjëf sëñ Malick.
Waaw, ñi nga xamante ne nii ñoo si nekk ñoo dimbali leen, nga xamante ne comme ça daara bi nga xamante ne nii mooy daara Mame Thierno Siré Diop. Kenn du laam-laamee ne daara la.
Wallaay ndeysaan.
Ndax ñu mujj guddi yëpp fi lañ fekk daara. Te ba tey ji muy continuer dox, ay daara génn na ci moom.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Daara yooyu nag, daara yooyu la ñu war a reconnaître.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ginnaaw loolu ñu ngi rafetlu kàddu yu baax a baax, di gërëmaat suñu nijaay boobu bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Diop, jërëjëf Diop.
ay Xalaatam yu rafet ak ay analyse am yu rafet.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal suñu guddal wér yaram, di ko ñaanalaale suñu xalifa, suñu imaam.
Jërëjëf Thierno Omar Diop, Yàlla yàggal ko suñu kanam lool te ànd ak Ñu ngi koy nuyuwaale Thierno Omar bu baax.
Amiin, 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 amiin. Macha Allah.
Ñu sant ko, gërëm ko, sama turandoo la Hadj Malick Diop. Macha Allah, kon noonu am na solo. 33 910 15 80. Xam naa nag sëñ Thierno, bu ñu daanalee waaj laaj bi, danañ ubbaat beneen laaj ci mooy nag ana solution yi. Yan solution lañ mën ndax nag boo léegi ñuy wax jafe-jafe daara. Te damaa jàpp ne sax xaajal wuñ ko. Incha Allah, léegi mën nga ñëw, boo paree ñu door a ñëwaat ci solution yi.
Mooy li ma la wax rek, mënul dagan. Nit moom ci li nga bokkul. Buñ demee ba cër leen te bokkoo ci, war a wut beneen pexe pour bokk ci. Ñooñ nag ñu ci mun a dimbale mooy ñi nee ci kaw. Tey jii sëñ Ousmane li mu doon wax sànq, ay solution commencé woon na am. Ba nguur gu bees gii tabbal nañu benn nit boo xam ne kii moo féetoo wàllu daara, mooy Djim Dramé.
Mooy Djim Dramé, fa laa bëggoon a ñëw.
Djim Dramé ba léegi man yëguma fu mu jëlee fonction. Te léegi boo jubloo ñu ne ñooñu daara am nañ léegi ñu ko toogal. Ren ci gàmmu gi, suñu gàmmu gi nii, bëggoon nañ koo bind lettre en tant que ñooñu daara. Comme nee nañ léegi état bépp ndimbal boo xam ne dafa war ci wàllu religion, ci Djim Dramé la jëm. Waaye biñ ko bëggee adressé, xamuñ fu ñu koy jëmale.
Foo koy yóbbu. Waaw, loolu nag problème la.
Te loolu problème la. Léegi nag mooy li ma la wax nii, nañu moytu ñoom ñuy nax ñooñu daara. Nañu teg dëgg bi ci taabul bi. Ñu boole ci ñoo xam ne ku ci mel ni ñoom Cheikh Ousmane am nañ ci am xam-xam, ñu indi ci seen xalaat. Ndax ñoom dañ ko pratiquer, xam ko. Ñu boole ci keneen, boole ci keneen, boole ci keneen. Su boobaa solution dina am, te su ñëwee séddale bi dina jaar yoon. Soo xoolee même suñu association si, am na ñoo xam ne nee nañ jotuñu.
Te yor nañ ay daara.
Te sànq yaa ngi fi souligner lu am solo. Nga ne wàllu kayit bi ñu waxee ne dañu war a fexe ñu moderniser daara yi ba ñu méngoog ñun suñu soxla.
Daara yooyu, kayit yooyu balaa nga koy jot di nga ci fere lu ëpp 20,000.
Déet waay.
Ndax da ngay dem di ñëw.
Da ngay dem di ñëw rek.
Foo demee ñu naan la ñu xool kayit bi, ñu ne non, lii des na. Nga delluwaat uutiwaat, ñu joxal la beneen kayit. Métti na méttiwaay boo xam ne bu nekkoon teg nañ ko benn béréb, ñu ne la fii yëpp fii gannaaw boo jëlee ci mairie bi. Mairie bi nga dëkk. Fii rek ngay régler lépp.
Ok.
Loolu de mooy ndimbal.
Loolu mooy ndimbal.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, ñu ngi ziar bu baax, noo tudd ak fay wootee?
Imam Ibrahima Thiam, Thiamène Taba.
Imaam Ibrahima, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ziar bu baax Thiam.
Thiam.
Thiam Thiam.
Nekk président association Serigne Daara ci commune de Kër Socé.
Jërëjëf Thiam, jërëjëf Thiam, Thiam ñu ngi lay ziar bu baax.
Ibrahima Thiam ci jumaa ji, daara ji.
Waaw, ci daara ji, waaw.
Macha Allah, suñu imam, macha Allah, imam, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi leen ndokkeel bu baax ci seen thème bi ngeen def muy wàllu daara yi.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Du ndokkeel, macha Allah, di rafetlu taxawaay bi ak jotaay bi.
Jërëjëf.
Alhamdulilah, sant Yàlla, jërëjëf.
Alhamdulilah.
Sànq laa doon ubbi rajo bi rek tombé émission bi, man kii de suma tool yi ci lañ ma xëyal tey.
Macha Allah, jërëjëf.
Wallaay ndeysaan.
Ndax alxuraan benn la, ñooñu alxuraan benn la.
Dëgg la, dëgg la.
Benn jooju nag ñu wax ci làmmiñ, dañ ko war a jëmmal ci xol yi.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf.
État bi am nañ yaakaar ne dana continuer activité am ci wàllu daara. Ndax comme ni nga ko waxee ci wàllu kayit yooyu, xaw naa jafe lool. Wuuteeg bu njëkk ba.
Ndeysaan.
Man gis def naa yitte ba am kayit. Waaye xaw naa diire ay fan. Enquête boobu gendarmerie ñoom it def nañ yitte ba yegg nañ suma daara. Waaye jamono yii nag moom, en tant que président, li may réclamer ci wàllu kayit yi nga xam ne war nañ ko def enquête bi tam teg gendarmerie dafa bari. Maa ngi ci doon jéem a jokkoo ak kilifa yi sax pour ñu jéem ñoo yombalal loolu. Pour ñu mën a jot seen kayit pour mën a am récépissé.
Ok.
Ndax woote bi nga xam ne président woote woon na ko fële ci arène nationale. Bokkoon nañ ci ñu invité woon, waaye lañ fa jëlee ci tënk mooy nañ fexe ñu identifier daara yi, xam daara yi ni mu toll, xam daara yi fuñ ne. Su boobaa heure buñ jógee soxla daara rek dañu def ci daara jooju. Loolu nag man am naa lu ma ci gis. Fi ne boo xoolee commune bi nekk ci département Kaolack bi wala région bi, am na association sëriñ daara li ci ëpp. Léegi ma xalaatoon ne président yooyu ñu fal ñu nekk ci kaw kanam mbooloo moomu. Est-ce que ñoom duñ jéem a dajee benn place? Jéem a nosoo ci genn buum, gën a dëgëral buum gi. Suñ paree ñu organiser ko ci arrondissement bi. Fal ci arrondissement bi ku leen jiite ci arrondissement bi. Def seen bureau. Suñ paree ci arrondissement bi ñu dem ci département bi.
Mais sëñ Thiam.
Waaw.
Ndax am ngeen alaaqa tam ak association Aar Daara, mooy bi nga xam ne Imam Makhtar Sarr ñoom ñoo fa nekk?
Waaw, ñu ngi ci dox, ñu ngi cee wax. Xam nga association daara yi dafa bari fi ci Sénégal.
Ah, kon dafa bari lool.
Am na si yoo xamante ni si majlisul ala, ñii ahlu jamaa wa sunna, ñii force républicaine nationale ahlul quran. Yooyu dafa xaw a bari fi ci Sénégal léegi.
Man nag Aar Daara rek laa jàppoon ne.
Ak ittihaad bokk te ittihaad bi ba tey.
Bari na.
Bari na de. Léegi nag yow da nga doon xam actuellement boo jógee foo jëm, comme yaa ngi yor mbooloo.
Ok.
Te mbooloo moomu Yàlla jox la ko léegi, fi ne yow da nga dégg kenn ku nekk si ñoom dana jéem a ñëw pour jéem a am ak yow relation, pour jéem a récupérer sa mbooloo. Xam nga li ma wax?
Waaw, dégg naa ko bu baax.
Li ëpp nag ci yëf yi léegi dañooy dundee daara mais dundaluñ ko.
Loolu mooy dëgg de.
Dañooy dundee daara mais dundaluñ daara.
Macha Allah.
Bu fekkoon ne yëf yi daara rek moo tax muy jëmmi alxuraan ak jëmmi Yàlla ji, konoon paccaxoo bi du ci am. Ndax comme li nga wax, bëri na ci ñoo xam ne am nañ récépissé présenté na am nañ daara te amuñ daara. Man suma commune bii bi may def ci njiital Malick Ndiéguène, monsieur le maire. Mu def yitti taxawaay bu am solo. Génne xaalisam jox ñu jënd ñu 60 litres carburant. Bi ma njëkkee def déclaration bi pour def assemblée générale pour ñu taxawal association bi. Mu communiqué ko rajo ñaari yoon. Biñ dikkee li fi ñëw ci ay sëriñ daara ëpp na 100 sëriñ daara présenté wu na ñoom la li si baa ngi nii ma yore. Bi ñu waxtaanee déggoowul, ñu defaat beneen deuxième tour pour recensement mboolem 71 villages yi. Bañ demee daara bu nekk man teg naa fa tànk ak commission bi ma àndal.
Génne naa ci 33 sëriñ daara yoo xam ne bokkoon nañ ci woote bu njëkk bi te ndekk amuñ daara.
Mooy li ma la expliqué, mooy lor
Dóor yi rek, dóor yi.
Mooy li ngeen ay wax nii rek. Waaye imagine tey kooku tey bu fekkoon ne tey jotaay bu njëkk bi dañ ko agité woon tey.
Tey.
Est-ce que lépp lu génn jëm ci commune bi pour jëm sëriñ daara yi, ñoom duñ ci jël seen wàll?
Ci lu wér.
Kon ñooñu ñu ngi laxasu ci biir sëriñ daara yi pour dundee, mais ñu ngi dundee lu xaraam.
Ci lu wér, ci lu wér.
Ba ci ceeb bi nga xamante ni si fan yi séddoo naa ci mujjanteelu koor gi 5 tonnes 4 sacs. Ci njiital monsieur le maire. Biñ demee ba war a woo sëriñ daara yëpp bañ dikk, dañ ne état lu mu génnee këyite ko moom. Kon ñi am këyit ñoo moom, dañoo moom ceeb bi. Waaye comme woo nga ñëpp te ñu ñëpp ñoo bokk. Te alxuraan benn la. Ma ne leen su ma gis-gis de laay wax man. Waxuma mooy am en tant que président.
Ci lu wér.
Lii dafay jeex te lii bi ñu sos daara yi taxutoon ñu sos ko. Dafa ñu fekk rek.
Ci lu wér.
Mun naa ma ne ko su ma sañoon dañ koy diviser par 75 daara yëpp. Ku ci am liibar yóbbu, ku ci am kilo yóbbu, ku ci am Mos naa moo gën mosuma.
5 tonnes.
Waa góor, waa góor.
Waaw, jërëjëf.
Yàlla def ñu nangul ba loolu ñu séddale kenn ku ne am. Bi ñu demee ba mu des, imaam yi nga xam ne ñëwoon nañ fa teewee ko ak nu mu tuddati, ak xurba yi nga xam ne jege ñaari ñëw nañ ci. Kenn ku ne lay sa cër ñu jox la ca nga dem. Wàññiwu dara.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Thiam.
La sa des aussi ñu toppaat daara yu mag yi nga xam ne ñoo ëpp ndongo. Ñu dolli leen ko ba ceeb ba jeex takk.
Jërëjëf.
Jërëjëf Thiam.
Kenn ku ne la nga amoon ñëwoon.
Macha Allah.
Kon ma bëgg, moo xam commune de Latmingué, moo xam commune de Keur Socé ak commune de Ndiaffate wala bu Ndiédieng ak fu mu mën a du ci Sénégal, ñu jéem a nekk benn bloc. Takk wenn say. Bu jëree ñu ñaan audience, ñu ñaan audience président, wan ko ne ko lii mooy mbooloom sëriñ daara mi nga xam ne moo nekk fii ci département Kaolack. Suñuy fal ñu fal ci suñ biir koo xamante ne si xam na daara, xam na yoonu daara te xam na taxawaayu daara.
Macha Allah.
Nga xam ne dafa sës rëkk ci état, dafa sës rëkk ci gouvernement bi.
Jërëjëf Thiam.
Su boobaa ñun lépp lu ñuy xeex danañ ko am.
Macha Allah, am na solo.
Mais daara fii mbooloo fële, mbooloo fële, kenn ku nekk di capp capp sa mbooloo, bu ñu wootee ñëpp dajee te kenn ku ne boo waxee sa intérêt ngay waxee. Dama ne ñun kon xeex bi dañ ciy sonn lool, waaye du bëri njëriñ, du bëri njëriñ.
Macha Allah.
Comme am na ñu nekk ci ligne bi, ñu ngi jéggulu nag.
Jërëjëf, jërëjëf Thiam.
Ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko te waroon a nekk ay déglukat rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye li olof di wax ne fecc katam dënd mënta muñal ab galang la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu moo ñu tax incité ni pour dugg. Incha Allah ñu ngi nuyu waa commune bi yëpp.
Rafet na.
Jërëjëf.
Jërëjëf Thiam.
Jërëjëf Thiam, ñu ngi lay ziare wàlla ci aljuma bi bu baax a baax a baax a baax.
Ñu ngi leen ci topp incha Allah rabbi bu soob Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf Thiam, jërëjëf Thiam.
Baax na, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Thiam.
Ok, jërëjëf Thiam, Thiam.
Macha Allah, ñu sant ko gërëm ko, moom muy woote fële ci Thiamène Taïba. Defe naa Thiamène Taïba la wax.
Thiamène Taba.
Thiamène Taba, waaw.
Thiamène Taba, ndeysaan. Ma ñaanal sunu xarit, moom tamit jàngaloon nañu fii ci école El Hadj Malick Guèye bi di Oustaz Jim Guèye. Yàlla na sunu borom yërëm ko te
Amiin
amiin, amiin, amiin.
Di ñaan ñiy déglu ñëpp ñu ñaanal ko Yàlla jégal ko bu jaay.
Yàlla jégal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ku mënoon a joxe xam-xam la, te ku ci yaatu la woon, ku dëgg la woon, te ku jub la woon.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla yërëm ko.
Amiin, amiin, amiin.
Aywa, macha Allah. Kon defe naa Oustaz, yaa yoroon kàddu gi, waaw.
Waaw, mooy li ma la waxoon rek, li gis nga ku Oustaz Thiam dëggal na ko. Mooy li ma wax ne def ci bari mafia boo xam ne dañuy dundee daara waaye dundaluñ daara.
Li firndeel na ko ndax ñu woote daara, nga ñëw bindu, ñu pare ñu génne ci 33 nit yoo xam ne yoruñu daara. Loolu it corriger leen rek nag moo ci waroon a topp.
Waaw, xam nga yooyu yëpp nag, li nekk jafe-jafe boobu mooy jafe-jafe commune bi, mooy beneen, mooy beneen. Daara bu nekkee ne jafe-jafe mu ngi ci jafe-jafe, dañ koy baareeg sëriñu daara yi. Waaye bu nekkee njëriñ xeeñtu na ci, dañu naan ñoom duñ leen ko bàyyee ndax sëriñ dafa bëgg lu yomb. Xam nga kàddu boobu daf fi gaaw. Te ndeysaan Abdourahmane sànq mu ngi koy wax. Kenn ku ne bu jëloon engagement jël benn taalibe rek, lii ko pare na ko boppam. Noonu laa ko mun a waxee pour ñu mun a comprendre.
Pare na, waaw.
Ñu pare ne ko boppam. Mu féete ko añ ak ndekki ak reer. Def ci moom ay yére. Tey Fuuta boo gisee xam-xam nit di fa jàng di réussite ci heure bi mu ko bugg a defee, xeet yu mel nii rek la ñuy def.
Ndax su ma juumalee loolu mooy róoru yaay daara.
Te taalibe yi Fuuta, koo ci gis muy jàng alxuraan am nga njaatige wala ndeyu daara. Foofu ngay sangoo, foofu ngay defee say lépp. Fuuta moo tax jàng fa nga réussir fa Dafa yomb.
dafa yomb. Parce que
ndax ñoom ñoo xamante ne dañu dëju ci gox ya. Dañuy dimbale alxuraan, di ci barkeeloo.
Léegi nag loolu bu fi Yàlla defoon mu am fi, pour jàngal fi nit ci 3 at wala 4 at mu wëttu Alxuraan, mu ngi mel ni naan ndox.
Day mën a jàng lu doy, noppalu lu doy.
Noppalu lu doy. Léegi nag yooyu yëpp nag suñu président souligné que nekk xaaru ci daara, def ci xaar gox bi. Loolu kaddu bu am solo la.
Am solo la.
Léegi nag nit ñi nu ñu mun a def, li Serigne Ousmane sànq wax na ko. Mu ne li ko mun a saafara rek mooy jokkaloo, doon benn buum di xàccandoo di doorandoo ci lu baax. Ci lu baaxul ñu bañ koo topp, bàyyi ko ci gannaaw. Lu baax li ñu topp ko, dimbale ci ñëpp, mun ci yemandoo. Bu nekkee def nañ lii rek, jàpp naa ne daara fii ci commune Latmingué moom solution yu baax dina fi génn. Ba nga xamante ne président de la république mooy Bassirou Diomaye Faye dina ci jël ay xalaat, fekk fii la ko jëlee, doxalee ko ci Sénégal bi yëpp, national bi yëpp. Te loolu mun na nekk ndax boroom xam-xam ñu ngi fii ñoo wëttu association Jamaatu Ahlul Quran. Ñoo xam ne ñëwuñ tooguñ, ñu ngi toog di déglu. Suñ fi ñëwoon ñoo ñuy gën a mun a wax liñ fi wax.
Wallaahi wallaahi.
Waaw. Ay auditeurs yi mën ngeen def 33 910 15 80, 33 910 15 80. Léegi Seydou Ousmane, bu ñu ñëwee ci solution yi itam, wax nañu ñaari anam ci solution yi, mooy daara ji fexe état ñoŋal ko. Waaye balaa état, dëkkandoo yi dëkk ak daara ji, ban relation la ñu war a am ak daara ji? Ndax dañoo war a lekk ba pare jël xuuñ yi desoon ca cin la itam, ne tegal ko foofu taalibe yi ñu ñëw, comme ça que taalibe yi ñoom ñooy ramasser katu xuuñ. Maanaam ban solution la ñu war a defal daal? Est-ce que warul woon tey kër gu nekk am boolu taalibe yi nga xam ne da nga koy yàq, defal ko comme bool bi ngay jox sa njaboot gi, nga taajal leen bool bu mel nga xam ne bu ñëwee dañu mën a jël bool boobu.
Ci lu wér, ci lu wér. Waaw, jërëjëf. Waaw, loolu de moom moo war a nekk. Mooy li sëñ Xaamid wax léegi, Thierno Abdourahmane waxoon ko léegi. Mooy loolu rek. Kenn ku nekk bu jëloon ab taalibe ci daara, def ko comme doomam. Te bari nañu koy def nag, bari nañu koy def. Te ndeysaan koo ko defal sàllaahu ak fu mën a nekk ci àdduna, ni way jur la lay def, la muy defal way juróom boo muy tuut moom la lay defal. Ndax dana xam ne yow ba mu tollee fa mu ko gën a soxlaa, yow yaa ngi ko koy defal te yaakaaru ci dara, ndax gisoo ci moom benn intérêt. Kon loolu kenn ku ne mën na cee góorgóorlu te xam ne kii jàng alquran nga def ci jàpp ci kooku, yaa ngi dépassé fa nga war a dépassé. Nit ñi war nañoo dépassé ci daara ngir ci ay façon yu bari. Ndax da ngay dépassé ci daara sëñ daara bi wala xale bi dundee ko. Yaa ngi ci wama anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu. Yaa ngi ci digle bi Yàlla waxoon ne dépassé leen. Yaa ayyuhal lazina amanu anfiqu min tayyibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ard. Loo am dee ci dépassé. Te dépassé fi ngay dépassé fu ci gën dépassé ko ci alquran di ak ñooñ alquran, dimbale leen bañ mën cee nekk nekkin bu rafet. Loola dara gënu ko. Kon loola dañ ciy soññ mbokki jullit yépp. Mën nga cee am sadaqa jaariya. Waaw, mën nga cee am sadaqa jaariya bu fekkoon ne sax bañ koy yemale rek sax ci lekk. Mën nga gis sax daara ji nga dëkkal, Yàlla may la moye, nga xam ne daara ji tey bu nawet jotee dañu am jafe-jafe, nga seet jafe-jafe booba nga jël sa alal def ci réparer leen ko, moo xam ndox mu leen di fekk si ci biir la, wala ay naaj wu leen di fekk si, nga réparer leen ko. Loola liggéey la bu rëy boo xam ne ni fekk ñu ngi fay jàng Alxuraan da lay topp.
Te bu la neexee mën nga ko defal sax say waajur yi nga xam ne jiitu nañu.
Jiitu nañu, wallaahi. Def ko ci seen tur yëpp, waqf fa day ñëw ci day ñëw, waqf fi day ñëwaat taxaw. Sadaqa jaariya.
Sadaqa jaariya day doon lu am solo.
Lu am solo.
Nañ ci bàyyi xel ndax nag nit ki moom, bu faatoo lu ne léppam dafay dakk.
waaw,
Waaye jëfam yu mel noonu itam moom da koy dimbali bu baax.
moo Dafay continuer di ko fa fekk.
Di ko fa fekk, macha Allah.
Wallaahi, bu ko defee yooyu mën naa dimbale daara ba yii ñuy ja tawat, muy surtout wàllu yalwaan, kenn dootu ko gis. Mu daal di saafarawu. Bu ko defee yalwaan bi nag ak cool yi li muy bëri bëri, surtout jamono bi, ndeysaan la xew ci Ndar. Si ndaara yi ñu fa jàpp ñu ngi leen di masawu bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla génnee leen balaa yàgg. Te looloo jaadu nag. Maa ngi gëm ne sax bu baax ne la leen tëj du gouvernement bi. Waaye nag après gannaaw bi justice defee liggéeyam, bi mu gis te liggéey boobu ñu def la tax ñu tëj leen, ab système moo dox dox ba agsi indaale ko.
Mooy système bi, waaw.
Système la bu yàgg, mooy colonial bañ doon wax, muy xeex ak daara. Ca yam doon tëral di topp, ñu continuer di ko topp, di ko topp, moo ñëw ba fii.
Jàpp naa ne moo leen système boobu moo leen tëj.
Léegi doguma foofu, waaye ensemble am na ay doomi daara yu fa nekk.
Waaw kay, foo laay ñëw nag.
Waaw, parti bi nga xamante mooy au pouvoir am na mouvement bu tudd MODAP.
MODAP ci lu wér.
Kon ñoom am nañu rôle bu rëy pour réparer loolu.
Bu rëy, waaw. Léegi nag ci laay waxee ne lii nag tolof tolof bi agsi nañ. Xëy na ñoom jógewut ci ñoom, waaye nag am nañ luñ ci mën a toftal ci ay taxawaay yoo xam ne ni moo ko fiy jëlee. Loola ba ci njëkk, ñañ tëj moom dèjà nañ jéem président tey kuñ tëj mën na laa baalul.
Bu baax a baax.
Te itam am nañ ñoo xam ne ay sëñ daara la ñu bokk ci parti bi, mën nañoo wax ak moom wala ñu wax ak premier ministre bañ baal la. Comme ñoom mën nañoo bañ a dugg ci àtte, ndax loolu lañ waat. Biñ ñëwee dañoo waat ne dañuy wattu loi yi, loi lu mu teg dañ koy àtte te duñ dugg ci biir àtte justice. Kon looloo tax bu justice di àtte ay sëñ daara ñoom duñ ci mën a dugg. Léegi nag lañ leen jàppee yoon la wala du yoon, bu justice àtte ba pare war nañoo mën a def intervenir. Ngir lan am na defar buñ jublu. Te jublu boobu pour ñu juboo ci jàngalekat yi, lii dana leen ko may. Bu ko defee loola assises yii ñu jublu, danañ ci bàyyiwaale xel wàllu yu mel noonu. Loi yi nga xam ne mooy waral ñuy tëj sëriñ daara yi ak di leen bunduxataal ci loo xam ne nii wax dëgg Yàlla jaru ko. Defuñ lu ko jar. Loolu yëpp mën a dakk. Waaw, man maa ngi gëm ni loola ñu ngi leen di masawu di ñaan Yàlla génnee leen ci. Waaye li ma gëm mooy système moo leen ci indil ba tàbbal leen ci koso. Waaye nag war nañoo def ay effort ba génn ci loolu. Bu ko defee loi yooyu nga xam ne tey mooy ay loi yu ñàng nga fi. Yoo xam ne sax jàpp naa ne am na yu génn gut. Te buñ ko génnee day gën a ñàng. Te ñii nag li tax mënuñ ci dara mooy dañoo waat ne bu système di def liggéey duñ ci dugg.
Duñ ci dugg.
Kon loolu lañu waat moo tax. Waaye nag réew mi ni mu tëddee mooy lu justice àtte rek dañ naan gouvernement bi. Dañ naan gouvernement bi. Kon loola ci biir assises yi di ñëwit ay solution war na ci mën a génn, incha allah.
Incha allah, macha allah. Aywa, 33 910 15 80, 33 910 15 80, di wax rek loolu moom ñii ñoo ko waatoon, waaye Djim Dramé moom waatuloon loolu. Kon nag na ci dox ay Incha allah.
Ay jéego, wallaay. Ci lu wér.
Seydi Thierno, yow it ci solution yi. Gannaaw ba ñu jógee ci parents yi, waaye dëkkandoo yi ci daara ji itam, ñi nga xamante ne bi itam ñoom ñooy association yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk yi itam, ñoom it am na loxo bu ñu war a am ci daara ji.
Waaw, moom kay liñ ciy ñaax mooy lépp loo xamante ne ñu ngi ko jëmale ci daara. Jàpp naa ne liñ ci gën a yéene mooy sondel ak kay tabax. Loolu daal daara moo ko moom. Waaye leneen xeet yi yu bëree bëri, man dama jàpp ne askan wi dañu bàyyee daara boppam. Ndax boo xoolee sax mbubbu taalibe buñ koy sarax, bi gën a yàqu ci kër gi la ñuy sarax taalibe bi. Te walloonte na ne heure yii nii heure sarax taalibe la. Nit koo xam ne nga dem ci daaram tey tabaski mu ngi jub si, mu ngi yor ay xale, nga dimbale ko nu mu bégalee xale yi. Yooyu yëpp ci ay solution la. Nit ñi nañ ciy bàyyi xel, ñu xam ne daara nekkul pour sarax sondel wala guro kese.
Sunu waajur xol Oustaz Alioune Sall damay wax ne sarax moom bu fekkee ne fa muy jógee wàññiw fa dara, nee na sarax boobu moom amul njëriñ.
Te li ci ëpp solo buñ xoolaatee léegi, même bu ci sarax yi ñuy def, pour nga woo nit mu ñëw lekk sa kër sax sarax dafay jafe. Te yooyu yëpp lu ko waral, nit ñi ñoo ragalloo nit ñi seen bopp. Léegi dañuy mujj yenu bool bi yóbbu ko ca daara ja pour ñu mun a génnee sarax. Ay la yéwén bu nekkoon noonu lañ tàmbalee, est-ce que loolu dina wàññi dara?
Vraiment.
Yooyu yëpp ay solution yi ñu mun a def tey pour dimbale daara bari na. Tey daara, sëriñ daara bi toog ba guddi nga yootal ko benn saaku ceeb, ne ko dimbale ko xale yi, loolu sarax bu ko gën amul.
Macha allah. Te yaa ngi koy jox ñoo xamante bi ñu ko yeeyoo la. La asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Aliou Mbaye.
Ah, sant Aliou Mbaye, waaw, tur bi nan la?
Allo.
Bismillah.
Soxna Fatou Kiné Mbaye.
Ah, soxna Fatou Kiné Mbaye, waaw.
Mbaye, na ngeen def?
Suñu rakk, suñu soxna.
Alhamdulilah Mbaye, ñu ngi ziar bu baax.
Ok Mbaye, Mbaye.
Alhamdulilah.
Ñu ngi kontaan si dalal bi ngeen ko dalal.
Ok, jërëjëf, jërëjëf.
Dëgg dalal ngeen ko mat dalal de koo xam ne diine ñor.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, daara ji ci lool.
Jërëjëf.
Xam naa boo déplacé woon tuuti réseau bi dina gën a am solo, waaw.
Moo waaw, moom si daara ji si loolu wax dëgg di jàpp suñu xale yi.
Macha allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alhamdulilah.
Kontaan nañ lool.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla
ñu ngi lay jërëjëf, jërëjëf, jazakumullahu xeyran. Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Fatou Sakho la.
Waa kay Sakho, ñu ngi ziar bu baax Sakho.
Fatou Sakho.
Ñu ngi siyaare.
Ñu ngi dalal ziar bu baax a baax Sakho.
Ah, kontaan nañ lool, kontaan nañ lool.
Waaw.
Dafa ngeen dalal ngeen ko mat a dalal.
Jërëjëf, jërëjëf Sakho.
Sakho.
Ci diine ji ñor.
Alhamdulilah.
Sakho.
Ñu ngi lay rafetlu émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Sakho. Jërëjëf Ndeye Fatou.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Mbaye, ngeen def?
Waaw kay, sant Yàlla, alhamdulilah.
Bi man Mbaye ci baax Mbaye.
Alhamdulilah.
Kooku.
Ay Mbaye sant ci baax.
Waa kay, waa kay Mbaye, Mbaye, jërëjëf, jërëjëf Mbaye.
Mbaye,
Kontaan nañ ci dara.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye, Mbaye.
Ñaanal jàmm rek, gudd fan ak wér.
Amiin, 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 amiin.
Amiin yaa rabbi.
Amiin, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Amiin Mbaye.
Jazakumullahu xeyran.
Amiin yaa.
Kontaan nañ lu bëri bëri.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ku bëgg a dalal wax.
Amiin.
Jërë ngeen jëf.
Diine ñor.
Jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah.
Waaw.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Mbaye, alhamdulilah.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Ñu sant leen, gërëm leen.
Jërë ngeen jëf.
Incha Allah.
Waaw, suma waa dëkk moom mënuma leen a ñàkk sant gërëm leen, wax dëgg Yàlla.
Ci lu wér.
Man wax dëgg Yàlla, bëri na lu sëñ daara di tawat yu bëri, Yàlla musal na ma ci.
Ndeysaan, macha Allah.
Ndax suñ daara jee tey, yaakaar naa yalwaan amu fa.
Ndeysaan.
Bëri na kër gooy dugg da nga fa fekk taalibe boo xam ne dëkkut fa. Faneen la jógee jàng si.
Ndeysaan.
Ci kër ga lay xañee ji, di fa reeree ji, di fa defee ji lépp, ñëw fanaan si daara ji.
Macha Allah.
Macha Allah.
Te doo ko xàmmee ak ñi fa dëkk.
Déedéet.
Loolu nag sëñ daara bu ko gisee ci biir ay dongam.
Day am solo.
Dëkkandoor yu mel noonu. Te itam lay doxal daara ji. Maa la yëgal ne tey fi nii tey kuy dugal ci daara ji sax, bu dee kuy fay la. Man sax du tegee sama loxo, am na ñoo xam ne ni ñoo def benn commission rek, ñoo toppatoo lépp.
Macha Allah.
Lu ñu war a defar ci daara jeeg lu ñu war a kii, ñoom ñoo koy toppatoo. Ko defee man danaa am jotu mën a toog ci biir daara ji lijjanti ko ba mu jeex.
Lijjanti ko.
Wax dëgg Yàlla, taxawaay yu rëy daal ñu ngi koy def. Muy góor ñi, muy jigéen ñi. Gis nga jigéen ñooñu ngay gis noonu. Bëri si ñoo xam ne am na ay cotisation yu ñuy def par 100 francs, 100 francs.
Jëmale ko ci.
Loolu ñëpp waa Latmingué ak ñeneen ñu mën a doon war nañ koo roy. Ndax fi nii tey ñu ngi cotiser chaque semaine. Ku nekk jéeg boo gis ci dëkk ba, teg 100 francs. Ñu dajale ko, te loolu lépp bu dajee, léeg-léeg ñu dem yàgg mu mot aw 10,000 wala aw 20,000, ñu daal di ñëw dugal ci daara ji.
Xam nga loolu.
Loolu dañ koy def.
Xam nga loolu.
Moo tax
loolu sarax boobu. Boobu day nangu.
Day nangu.
Day nangu.
Lii mi ngi am, loolu mi ngi am suñ dëkk ba.
Waaw, kon ñu ngi ñaan ñëpp daal ci commune bi ñu roy ci lu mel noonu.
Wallaay dëgg la.
Ndax daara nekkul pour ñëw di yàq.
Dëgg la.
Ñëw nekkul pour bañ a yar.
Wallaay dëgg
Taalibe yi fi yelwaan yëpp, ñun fii au niveau Latmingué bariwul lu ñu yelwaan.
Dëgg la.
Waaye léeg-léeg am ñu rëcc dem ci ndesitu bool yeeg yooyu noonu. Da nga koy gis ci marché bi, da ngay toog léeg-léeg taalibe ñëw mu naan la ndax añ bi desul.
Dëgg la.
Nga xam ne kii pexe taalibe la def.
Wallaay.
Te fa nga jaar, da ngay ree rek noppi.
Wallaay dëgg la, ci lu wér.
Kooku li tax mu jóg, mu loolu expérience am la, moo xam mu dafa nax sëriñ bi. Mun na ko wax ne damay dem ci àll ba.
Wallaay.
Mun na wax ne damay sawi.
Wallaay.
Mu jaar fa profito.
Wallaay.
Moom li mu jotoon ci tibbu añ bi doyu ko. Mu doon mottali ko ci marché bi, gaaw delluwaat dem ci daara ji. Sëriñ bi bu ko laajee fu mu demoon rek, def la naan dama demoon àll.
Macha Allah, macha Allah.
Yooyu yëpp nag ay pexe la. Du loo xamante ne daara sëriñ bi moo ko privilégié nañ ko def. Ñoom dañ ko def seen coobare bopp.
Seen coobare bopp, wallaay.
Ak seen plaisir bopp.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kii de Omar Mbaye la, dëkk Sëñ Saliou Mbaye.
Omar Mbaye.
Waaw, Mbaye, Mbaye.
Baye Omar Mbaye.
Mooy président daara ja nag.
Macha Allah, ñu ngi ziar baax Mbaye.
Ah, tabaarakallah.
Sëñ Malick, ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi dellu ziar baax Mbaye, alhamdulilah.
Nuyu imaam mi nga dalal foofu.
Macha Allah, alhamdulilah.
Mbaye, Mbaye.
Di nuyu ñoom Amidou.
Alhamdulilah Mbaye, alhamdulilah.
Ñu nuyu yéen ñëpp.
Mbaye, Mbaye.
Jërëjëf Mbaye.
Di kontaan bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye.
Alhamdulilah.
Waaw, dëgg Yàlla waxtaan bi am na solo.
Macha Allah, alhamdulilah.
Am na solo lool.
Jërëjëf.
Di wax nag si Malick nag. Ah, kooku nga dalal nag suñu rakk la.
Macha Allah.
Dëgg la, di suñu di suñu imaam.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, moo bokk ci suñu daara yi nga xam ne xaalis moo leen tax a jóg.
Ndeysaan.
Ndax li may wax nii, am naa ci seede bu wér. Ndax bi mu jàngee ba pare génn war a jàngale ji, jëmoon na kër internat bu Kër Socé. Jël nañ ko fa Dénk ko responsabilité yëpp. Man ci moom lu bëree bëree bëri. Waaye waajuram mi nga xam ne moo ko yóbbuwoon mu jàngi Alxuraan. Ne ko man li ma la soxlaa, li ma la dénk mooy lan? Daara ji laa la dénk.
Jërëjëf.
Loo ma jàppal mooy daara ji.
Jërëjëf.
Daara ji laa la dénk.
Macha Allah.
Mu bàyyi lam doon jàpp yëpp. Daal di dellusiwaat ci dëkk bi ngir moom. Biñ ñëwee it ñun ñii daal dëgg la, man maay président daara ji, waaye duñ ko luñ lay fay. Dem na lu ngeen ma jox baax na, bu ngeen ma joxut sax danaa toog.
Allahu akbar.
Loolu mooy dëgg.
Bu ngeen ma joxee dinaa toog, bu ngeen ma joxut dinaa toog.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bon xaalis taxu ko mu dellusiwaat ci dëkk bi. Dan la ko waajur digaloon. Ci loolu la tege. Ci loolu la nekk.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te loolu la ko bàyyi woon, te loolu la fas yéene it.
Xam nga ne kooku dundeewul daara.
Fas yéene la ko waajuram waxoon mu nekk ca.
Dëgg la, jërëjëf.
Ba tey fekk ko loolu. Wax dëgg Yàlla, ñun waa Ndiané Mbaye amuñ payam.
Jërëjëf.
Ñu doon ba sant ko di ko ñaanal.
Jërëjëf Mbaye.
Ñu seedal la ci.
Bu fekkoon ne alal lay wut rek, waa Kër Socé mën nañ ci moom lu bëree bëri bëri, ndax xam nañ njariñam. Xam nañ dimension am. Xam nañ li war ci moom.
Jërëjëf.
Ñun mënuñ ko.
Jërëjëf Mbaye.
Waaye tam ne lu ngeen ma jox, laajuma lu ngeen ma jox. Ñun ñooy xool luñ koy jox. Ñooy xool luñ koy mosal. Te bu defaluñ ko tool wala dañ ko defal tool, di ko jàppale ci lu ne.
Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Mbaye.
Ñun amee nañ ko njukkal bu rëy rëy boo xam ne nii mënuñ koo fay.
Alhamdulilah.
Yéen a baax rek, jërëjëf.
Di ko sant, di ko ñaanal Yàlla rek.
Amiin, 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 amiin.
Yàlla may ko kattan ak wér.
Amiin.
Seydina Omar.
Amiin, amiin.
Yàlla yàggal ko ci suñ kanam bu baax a baax.
Amiin, amiin, amiin.
Seydina Omar.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Luñ la ci mën a tegal mooy ku jub la, ku wóor la.
Dëgg la.
Ndax ñun wax dëgg Yàlla ñoo bokk association.
Dëgg la.
Moo yor tey, moo nekk suñu secrétaire général.
Dëgg la.
Association Ahlul Quran bi ci commune Latmingué.
Dëgg la.
Lépp loo xam ne réer na la ci, boo ko laajee bés bi ak waxtu bi fañ lañ ko waxee, dinañ la wax ne bés bi lañ ko wax, heure bi lañ ko wax, nangam ak nangam la.
Jërëjëf.
Lépp daf koo bind, date ko.
Jërëjëf.
Te loolu sant Yàlla la bu baax.
Ma dolli la ci. Gis nga ak bisu àjjuma ji ñu dajee, xam ne àjjuma jot dañ ci dajee ci jumaa ji. Ñu dajale juróom yi, jigéen ñi dajale ak juróom juróom seen fukk fukk sa ñaar fukk ñaar fukk yooyu. Day toog ba xat bi dee mu ne kaay leen. Man mii Yàlla def na bokk naa ci ñi koy teewee. Mu génne mbuus jóor ko ci kaw taabal, ci kaw basang, ne kaay leen ngeen compte. Ñu compte yi saa ñu compte mu mat 60,000. 70,000 lépp compte nañ ko fi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu xam ne mbuus boo xam ne nii ak juróom juróom ak fukk fukk. Te ñi ko joxe, dañ ko joxe pour jumaa ji. Ko joxe ko pour daara ji. Bu ko neexoon mu dugal ko ci ne fajee naa ko soxla daara ji.
Wallaay dëgg la.
Soxla fajee naa ko soxla jumaa ji.
Te kenn du ko wax dara.
Waaye da koo jël dóor ko ci ba sa kaw basang bi. Ne compte leen. Ñu compte ko.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mu def ay 300 000 da koy mat, 150 000 da koy mat des fois.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ne léegi luñ ciy def.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lii da koy teg te bu fekkoon ne bëggoon na, bu ko neexoon jëriñoo ko.
Jërëjëf.
Ndax ñi ko joxe pour moom moo tax ñu joxe ko. Ñi ko joxe pour jumaa ji tax ñu joxe ko wala pour daara ji tax ñu joxe ko.
Macha Allah, macha Allah.
Kon loolu li nga may wax bon, yaakaar naa ne xam naa ko bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Mbaye, jazakallah, jërëjëf président.
Jërëjëf, yal na Yàlla
Jazakumullahu xayran, yal na Yàlla yàggal leen fi tamit leen wér.
Xam naa Abbas moom mooy Moom mooy doon sunu auditeur bu mujj incha Allah.
Jazakallah, jazakallah.
Kon yeneen auditeurs yi insister nañ ñu ko may ba bii di ñëw. Xam naa li ñuy dese ci minute dootul bari, bu ko defee 12 minutes moo ñuy dese. Dama bëggoon ñu tënk tënk bu gaaw rek, bu ko defee ñu dugg ci benn actualité boo xam ne xew na te it muy xeexu daara. Ma bëggoon ñu xam ku ci nekk rek ma am ci sa position incha Allah. Kon Thierno daanelal, bu ko defee ñu dugal question boobu daal di wàccee waale kàddu.
Waaw, mooy li ma doon wax rek la. Mbir mi moom bu ñu jàppandoo dóorandoo, comme ni association Ahlul Quran defee, lépp dina mën a tegu ci yoon. Liñ ciy ñaxtu tey mooy ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw adhéré wu ci association bi. Foog naa imam bu su ma mayoon tuuti, daf may fàttali lan mooy sababu association bi. Soo ci buggee dugg, nan nga ciy duggee, yooyu yëpp ak yan moo la ci war pour ñu tegandum ko foofu, ñu mun koo jàppandikoo pour teg ci suñuy loxo. Ndax gis nañ ne association bi, bi ñu dajee mujj bu njëkk, dañuy wax ne am na ku ci nekkoon koo xam ne da doon ànd ak ñun, mooy Serigne Fallou Dramé, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Association bi dafa génne ci poosam, sàkku ci kenn, mu ne dafay dem tànn ci ay nit dem jaale ji mbokkam. Yu mel noonu nag li tax ñuy Teg léeg-léeg ñu naan ku ci war a dugg nii nga ci war a duggee. Yooyu yëpp bëggoon nañ nga leeralal ñu ko.
Ci la bokk. Ci lu wér.
Xam ne aussi association bi ku ci bugg a bokk, ci ban numéro ngay dem, ci kan ngay woo, fan ngay jaar ak lan moo la ci war. Ndax tamit association bi dañ ko fi teg pour di ko dimbale ko, pour ñu bokk doole, pour lépp loo xam ne jóge na ci état mu ñëw ci commune Latmingué ñu bokk ci. Lépp loo xamante ne ni dafay lore, ñu jiiñ ko daara, ñu mun a taxaw ñu ne ñun kat bokkuñ ci. Foog naa loolu moo sabab ndaje bi. Te loolu nag ñu ngi lay ñaan nga defal ñu ci benn kii rek.
Di waxee ne émission bi man maa ko demandé ci yéen ndax coowal daara li moo tax.
Dëgg la.
Seydi Ousmane mii ñu ngi door a toog ci plateau bi, incha allah ñu bàyyi ci xel. Man da man maa sàkkoon émission bi pour rek solution wu daara.
Dëgg la.
Kon noonu am na solo, boo defee ñu tënk rapidement, waaw.
Ok, jërëjëf, jazakumullahu xayran wa baraka fiikum. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, comme ni nga waxee léegi, comme fàttali association bi dana am solo. Sëñ Malick, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax a baax ci taxawaay bi. Wax dëgg Yàlla, ñu Thierno Abdourahmane waxee léegi, taxawaay bi nga am ci diini ji en général, yal na Yàlla fay la ko. Ndax du tey rek lañ, tey lañ njëkk a toog ak yow, waaye sa kàddu miin nañ ko lool. Maa ngi la koy wax sànq ci gannaaw. Ndax ci fi tax ñu miin ko mooy ci ay émission yi diine yoo xam ñu ngi koy déglu ci rajo yi léeg-léeg ci bu yàgg ba tey. Yal na Yàlla fay la sa taxawaay boobu. Sëñ Hamid, li nga wax léegi ci suñu wàllu association bi, association dafa am solo. Comme ni ma ko waxee léegi, suñu dajee su ñun waa gox bi yëpp, suñu dajee, képp ko am daara nga ñëw adhéré ci association bi, te tax ñu xamante, kenn ku nekk xam sa morom. Loolu lu am solo la, ndax kat Yàlla dafa wax tasimu bi hablillahi jamian te balaa tafarraqu, na ngeen jafandu ci buumu Yàlla gi, bu leen tàqali ko. Waaw, bu Yàlla waxee ne jafandu leen ci buumu Yàlla gi, ñu ne ko lan mooy buum gi? Mu ne alquran. Alquran mooy buum gi, ndax mooy lislaam. Léegi ñun ñi nga xam ne ni ñoo yor, ñoo ne ci di doxal alquran jooju, di ko tasaare, di ko jàngale, ñun ñoo ne ci moteur bi. Kon ñun ñoo gën a yeyoo jàppandoo ci buum gi. Kon ñun ñoo war a jàppandoo ci buum gi ba pare ñu fekk ñu ci. Kon moo tax ñun ñuy yëngu ci daara ci gox bi yëpp war nañoo xamante. Ndax gox bu nekk dañuy lijjantiku ba pare yi ci kaw ñi réew mi yëpp door a mën a booloo. Ndax waa gox bu nekk bu ñu dajalooy doon benn say, bu ko defee pour ñu dajale booloo yi dana yomb. Bu ko defee loolooy tax lu jógee ci kaw bu ñëwee itam, dañuy xam fa muy jaar dem ci ñëpp. Lu xew ci sunu biir itam, dañuy xam fu muy jaar ba àgg ci kaw. Kon loolu daf ñu ciy dimbale. Te itam loolu ñu buñ dajee dañuy am lu ñuy cotiser. Ndax mbooloo bu muy dajee fu nekk alal dafa mënuñ faa ñàkk pour ñu mën koo doxal. Ndax dañuy am suñuy soxlaay bopp, di am soxlaay dimbalante ci suñu biir, ak leneen ak leneen. Comme suñ xam li nga misaal léegi, am na ku wàññeeku suñu biir, yaa na ko Yàlla jégal te yaram ko, suñ Fallou Dramé ca Kër Mot Cité. Ñu ngi jaalewaat njaboot gi yëpp, di leen dëgëral te xam ne ñu ngi ci seen wet, suñ njabootu mbokk la. Ndax doomam sax bokkoon na ci association bi, muy Aboubacar Dramé, moo ko daan teewal, moo daan teewal baayam. Kon yu mel noonu ak yeneen dimbalante yu ci mën a judd moo waral kuy dugg ci association bi. Bañ ko sampee xaw naa yàgg, waaye bañ koy samp am na cotisation yu ñu daan def. Dañoo dem ba yàgg cotisation yi xawoon na am arrêté. Bi mu arrêté nag, ñu ne léegi nañ arrêté cotisation yi, ñu lijjanti comme am na ñu bëri ñu ne bokk nañ te am na ñu dul cotiser, ñu ne nañ ko defaraat. Mooy ku bëgg bokk léegi da ngay cotiser. Pour loolu ñu lijjanti ko, ñu ne yéen ñu jot bokk na nag, lañ jotoon a cotiser dugal leen ko. Loolu taxoon ñu arrêté cotisation yi. Ñu ne ñi biñ seetee diggante bañ commencé cotiser léegi, kenn ku nekk lam jot war a cotiser, soo boolee sa dugg bi ak lañ war a cotiser yëpp mu mat 11 000. Ñi nga xam ne nii jotoon nañoo tàmbali, nga xam ne am na lu ñu jiitaloon loo xam ne konti wuñ ko ci, ñooñu 9000. Léegi ñu ne buñ dajalee loolu ba pare nag, suñ amaatee dajee fuñ mujj tënk mooy buñ amaatee dajee nag door a continuer cotisation yi, fekk xam nañ ñu bokk ak ñu bokkut.
Macha Allah.
Te ko defee loolu comme li kiy laaj moo tax ñu dugal loolu, pour wan nañ ne képp ku ci bëgg a bokk, boo woowee numéro bii ñuy wax Modou Cissé, moom mën nga ko envoyé sa cotisation. Waaye bu ko defee ñun danañ ñu jot, ñu bind la ci liste bi, ñu xam ne yow bokk nga.
Numéro boobu da ngay fexe ma jot ko pour bu ñuy monter vidéo bi.
Waaw kay, mu ngoog.
Defee ñu affiché ko ci numéro bi incha allah.
Incha allah, waa kay, jërëjëf.
Léegi ñu tënk tënk bu gaaw. Ñu ngi gis coowal góor jigéen ñi. Ñëwaat na ci réew mi. Te bu ñu xoolee itam yéen it am ngeen ci waaru rëy ci xeex ko, ndax borom bi moo ko njëkk a xeex. Lan ngeen ci dénk nit ñi, waaye rawatina li ñëpp di jooy mooy ñu criminaliser ko? Lan ngeen ciy xaar ci côté boobu, ci wàllu état?
Dëgg la, jërëjëf. Waaw, loolu de moom Ñëpp ko war a bañ, ñëpp ko war a xeex, ñëpp war a kii mu jóge fi. Lii tax mu jógee fi nag mooy état bi moo koy doxal. Ay loi la. Xëy na doxin buñ fi yaatoo rek, ay loi moo leen xajal. Waaye buñ fi xatee, ay loi moo leen xatal. Réew mi moom bëgguñ ko. Te bu ko état lëjjantiwut.
Bëgguñ de.
Waaw, bu ko état bi lëjjantiwut, dañ koy fajal seen bopp. Bala ñu àgg di fajal seen bopp nag, état na ko gaaw lëjjanti. Ni mu koy lëjjantee mooy nañ tëral ay loi yoo xam ne daf koy araamal ci réew mi. Ku ko def ñu teg la ay daan, ñëpp gis, kenn dootu ko fi ñemee fésal. Loolu rek moo ko fiy dindi. Loi ya nag xëy na duñ tëb tëb rek ne loi yaa ngi nii, waaye day am fu ñuy jaar saytu ko, te loolu ñi ko war a def def nañ ko. Association bi ñuy wax Aar Daara jaar na fi mu war a jaar yëpp. Réew mi yëpp may ko ndigal, rawatina kilifa diini yi. Signé benn pétition ne nañ criminaliser ci ay avocat ñu xam loi taxawee ko ba mu saytu ko ba mu sëkk. Kon loola yaakaar naa sottal ko jëfeetut. Loola la ñuy sàkku ci gouvernement bi ak député yi. Ñu jéem a jàllale loi boobu, yëf yi faree boor, nga xam ne kenn dootu ko werante, coowam dootu jóg. Bu boobaa kum dal kenn du fajal sa bopp, waaye dañ koy yóbbu ci yoon, yoon teg ko ci yoon, kenn du am lu loo wax.
Te ñu fàttali ne Ànd Sàmm Jikko Yi ba ñu créé manifestation vers 2022.
Waaw.
Ñoom it bañ fa ñëwee, gouvernement bi defe naa Sonko Ousmane moo demoon. Waaye discours bi mu fa amaloon mooy bu ñu jëlee réew mi li ñuy njëkk a def mooy criminaliser.
Waaw, ñoom Waaw, ñoom loolu lañ santaanoon ba xaw nañ ko boole sax ci seen campagne député.
kàddu yi moom ñëpp dégg nañ ko.
Wane ne ñoom dana bokk ci seen priorité yi. Ñu dugal loi boobu pour criminaliser ko. Loole nag ñu ngi leen koy fàttali.
Ñu ngi koy xaar.
Ñu ngi koy xaar ci ñoom incha allah, te am nañ yaakaar ne danañ ko def bu baax incha allah. Ñu ngi sant bu baax di gërëm. Duñ daane nag te duñ sant suñu maire, suñu kilifa dëkk Macoumba Diouf. Ndax yàgg na am relation ak jàngalekat yi suñu association bi. Ba suñ soxlaan waxtaan sax daf ñuy ubbil mairie bi. Ñu yendu fa waxtaane ko fa lépp. Yàgg naa am ak ñoom ay teraanga, di leen defal ay teraanga. Ba ci teraanga bay sëñ daara ku ko bëgg a dimbale fi nii ci àll bi. Li nga koy dimbalee leen la wàllu mbay moo ci ëpp doole. Man nga ko dimbale ci wàllu ñam, man nga ko dimbale ci wàllu wala xaalis, mën nga ko dimbale ci lu ne. Waaye li gën ci li nga koy dimbale mooy mbay. Te loolu nag mi ngi ci doon dox ay tànk yoo xam ne ñu ngi koy fàttali, jàpp naa ne moom bu ci jotee dana ci bàyyiwaat xel. Demoon na ba daggal ñu kenn ku nekk tool, ab hectare boo xam ne dafa fas yéene woon defal la ca tool maraîchage boo xam ne nii day dox yore sa daara. Loola moom xëy na bu demoon ba sotti dana gën a am solo. Jazaahumullahu xayran.
Yan kàddu ngay tàggatoo?
Di dénkaat waa daara. Nañ gën a di saytuwaat seen yéene ci daara. Ñu fexe la njëkk nañ sellal. Mooy jubluwaay boobu daara amoon te mooy mokkalal alquran ak yar ak xam-xam boobu na doon seen yéene te Yàlla tax. Mooy lu mu tuuti tuuti bu mu leen tee ñu sëgg ci loolu ne ci ku leen ci fekk baax na, ku leen ci fekkut fekk ñu ngi ci yoon Yàlla bi comme na ko mag ñi daan taxawee. Loolu laay njëkk a dénkaane. Te woo gën a beneen bi li may dénkaane, maa ngi woo population bi yëpp. Mooy nañ gëstuwaat daara bu baax, jox ko gëdd.
Alhamdulilah.
Ndax parents yi, surtout mag ñi, kilifa yi, buñ joxee gëdd daara rek, waa daara danañ am xel mu dal ci liggéey bi ñuy liggéey, dana taxit ndaw ñi nangu liggéey bi.
Macha Allah.
Yal na Yàlla yombal lépp.
Amiin yaa rabbal.
Yal na Yàlla maye ndam waa daara ak ñooñ daara, ndax réew mi kat réew mu bëgg daara la, réew mu bëgg alxuraan la. Ca jàpp naa ne buñ ci jubloo rek dana sotti. Ñoom itam nañ bàyyi xel daara lool, di leen jàppale, di woowaat état bi ci loolu.
Macha Allah.
Ñu ngi jéggalu ti kàddu yu guddi yi te xëy na des naa kii.
Jërëjëf.
Ñu ngi nuyu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Macha Allah. Sëñ Thierno, 2 minutes des, yow yaa koy jël. Waa ji ñëw na Sénégal, filmer boppam, wane na maa ngi Sénégal.
Mooy kan ci?
Mooy ki ma doon laaj sànq rek, mbiru góor jigéen ñi.
Waaw, moom man
Pour ma wane preuve yi, ma wane aéroport bi, wane ne mu ngi ci réew mi.
Man nag fi may wax noonu, loolu man awma ci yaakaar ndax dinañ ko criminaliser. Waaw, ndax sama xalaat nag laa wax. Ndax bi ñuy campagne ñun, ñi doon wut réew mi, dañuy waxoon bu ñëwee dañ koy criminaliser. Député yi, bi ñu faloo, kañ lañ njëkk a invité fii, yóbbu ko ci suñu jàng yére ya?
Mélenchon.
Mélenchon man mu ne moom mooy taxaw di xeexal góor jigéen ñi.
Pour ñu am seen àq ak seen
seen yelleef. Wax ko ba pare nag, yabel weesuwul. Ku ci mel ni Ousmane Sonko invité Mélenchon, yóbbu ko université, jox ko kaddu, mu ne ko: est-ce que ànd ngeen ci man damay xeexal góor jigéen ñi? Ci diggu jàngookaay Sénégal, nga xam ne université dañ ko respecté, nga xam ne nga toog nga ne kooku nag man dinaa criminaliser.
Man daal li ma jàpp ne aw ma ci yaakaar.
Amoo ci yaakaar.
Ndax bu ne bu munee nekk nag moom moo gën. Ndax sëñ Ousmane mu ngi koy wax. Buñ ko fajul dinañ ko fajal suñ bopp.
Macha Allah, duñ ca àgg, gaa yi danañ ko faj. Yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaye nag aw ma ci yaakaar daal.
Incha Allah.
Loolu moom nan bu amee daf may bett. Waxuma nag du am. Waaye aw ma ci yaakaar ndax ci doxin wala waxambaane bu yabee bukki bu yabee waxambaane ci doxin bala. Ndax du ñu toog di xeexal Ousmane Sonko ba jox ko réew mi, jox ko li mu bëgg yëpp, mu jëli koo xamante ne day défendre ay góor jigéen, indi ko suñu jàngukaay yi. Mu fay
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.